Internet di bàyyi xel MPROD TV, tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Foire, deuxième édition Kaay Ma Jaay La, ki ko organisé di Dabay Bar. Gis ngeen ko, mi ngi nii nekk sama yoon di dem. Waaye tey gis ngeen li am solo li fi am, jëkkëram Armand Ndiaye indi ay xiin lépp ci ouverture bi. Gis ngeen jaaykat yi si biir, waaye lépp loo xam ne rek ci événement wu tey bi dinañ leen ko taaxal fii ci MPROD TV. Let's go gars yi, ñu xool. Gis ngeen sànce yeeg lépp fi, macha Allah. Donc gis ngeen xale yi jigéen yeeg ñëpp a fi, mu am solo lool. Donc mi ngi noonu. Waaye jëkkëram ki nga xam ne mooy Armand Ndiaye rek moo yor wàllu xiin ba naan mim réew Dabaye moo ko moom. Donc gis ngeen gan yi nga xam ne ñoo ànd ak li nga xam ne mooy délégation bi, Dabaye ak délégation bi, macha Allah, moom solo lool. Donc ñëw ci foire bi nga xam ne moom la Dabaye def deuxième édition fii ci pavillon Sénégal, tuddee ko Kaay Ma Jaay La. Gis ngeen Sénégal ñëpp ñëw nañ, rawatina jaaykat yi nekk ci réew mi, lépp rek pour taaral bés bi, waaye tamit jaay seen njaay, ndax Sénégal nag nii la, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Jaaykat lañ ñëw si seen standard jaay, su ko defee rek affaire bi jaar nu mu war a jaaree. Yéenay dégg tëgg yi, tëgg yaa ngi yoonu ci suuf ngeen di dégg. Yéen a ngi dégg xiin yi ci suuf noonu, mu am solo lool, macha Allah, fii ci MPROD TV. Lépp rek événement bee ko waral. Ah, yaa ngi dégg mu naan ko mim réew Dabaye ko moom. Dabaye ngi noonu ànd ak délégation mu am solo lool, ànd ak ñi nga xam ne tamit aussi ñoo bokk ci foire bi Kaay Ma Jaay La fii ci diwaanu foire, mu am solo lool. Ñu gis si ñu bëri jugee ci ay différentes régions, lu ci mel ni Thiès, Kaolack. Gis nga li nga xam ne moom ay ganu Dabaye ñëw nañ, Dabaye aussi. Donc événement bi gis nañ ci ñoo xam ne tey ay événement bi tey wane na ne bés du tuut borom lay tollal, ndax boo xoolee sañse yi, xool li nga xam ne moo fi jot a am, ay day firnde rek ne événement bee ko laaj, ndax gis nañ xale jigéen ñi seen sañse baax na lool. Waaye ñi nga xam ne aussi tamit ñoo indi seen i bagage di ko jaay fi nga xam ne moo nekk ci foire bi, macha Allah, jekk nañ, cekkete nañ, tegu nañ ci temps. Te fii nii ku fi ñëw aussi xam naa ne di nga kontaan lool. Dinañ la jaay waaye dinañ la reetaan lool, waaye di nga gis xale yu jekk na. Su ko defee boo ñibbee rek sa xol day sedd ak fu réew mi toll. Ah, muy firnde rek ne lii mooy Sénégal, parce que entrepreneuriat la ñu wax. Ah, c'est pas évident ab jigéen def lii, c'est à saluer, waaye tamit dañ ko war a accompagner si li nga xam ne moom lay def lii, muy Dabaye Bar, nekk jigéenu jàmbaar. Armand Ndiaye, ah, moom moo jiite li nga xam ne mooy Armand moo ko jiite.
Delloo ziar. Maa leen raw fuuf ndax.
Foo raar.
Waa, dama demoon Dubaay, Kaay Ma Jaay La bi moo ma indi. Ndax Astou Laobé ak Fashion Day du yomb. Tey dañu leen a indil nag tubaarkàlla, macha Allah, ay tenue traditionnelle yu garaaw, yu présentable. Waaw, déedéet, du ñu nekk ci aar bi rek, dañ ciy boole liggéey. Waaw, Medoune, nuyu naa la, sama jëkkër ji.
Ñu ñëw ci Fashion Day bi, yéen seen bagage si lan ngeen di gën a yëngatu ci li nga xam ne moo nekk ci foiru Kaay Ma Jaay La bi?
Waaw, ay tunique yu doy waar. Ba pare ñun dañuy yëngu ci ay, ñun waa Fashion Day, ay tissus yoo xamante ne booy xew wala ñu lay marié, ñu lay ngénte, ñu lay tuddal, lépp. Boo àndee Fashion Day da ngay jël pay, ndax ñàkk concentré wu ci ay bagage am mësta wóor, ndax moom macha Allah xale bi dafa am goût, am ambition. Moo tax ma def acheter vos ceintures, avion bi ne faraj, ma ñëw sama réew.
Mais nga jógee Dubaï ñëw Fashion Day pour jaayal ko li nga xam ne mooy ay produit am ci li nga xam ne moo nekk ci foire bi. Mais Astou, yaa ngi koy wax léegi, yëre yi am na solo, daal yi rafet na lool. Mais Astou, dañoo gis benn diir Astou jékki-jékki raar réseaux sociaux yi, kenn gisatu ko, mu dem toog Dubaï. Lan la, sëy bi la wala Astou fu mu ne nii moom daa amatul jot?
Waa, dëgg neexul, sëy bi ci la bokk. Ba pare léeg-léeg dañuy sant Yàlla. Waa, parce que léeg-léeg ñu jël dagg billet bi, jël vol bi, dem xooli fans yi, parce que dafa am Sénégalais yoo xam ne dañoo nekk Dubaï, ñu nekk ay nit yu baax, ba ci Espagne bi ma dem, Turquie, ñoom ñëpp damay toog ba mu yàgg dugg ci réew yi, parce que dañuy soxla ku mel ni Astou Laobé mu ñëw ambiance, ñu teral ko, ndax li ngay def ci télé bi yow nit yi ñoo lay gis bëgg la. Kon nga génn dem fekk ji ñi nekk bitim réew, dindi seen stress, mu tàllal ba caaka njaay ngeen daraan ko, loolu dafa baax. Waaw, ba ci Dubaay bi, macha Allah, sama voyage bi réccuwuma ko.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, dama naan Aïda Souka moo neex a dalal. Mu yekkale ma Fat Cissé, ma dem fekk fa jeeg bu baax muy roqi maska. Su ma limee rek damay juum. Xale yi dañ maa sot, namu ma dara. Damaa dugal 323 ci avion bi, ñu ne déeta waay ma def feret. Waa Dubaay maa ngi leen di nuyu.
Léegi décortiquer ma li nga yor nii nag, bii moom mooy ban?
Waa gis nga, bii mooy robb. Gis ngeen niñ ko Fashion Day ñawee nii. Gis nga lii ni mu tegoo ci temps. Nee naa leen ay ñaw Fashion Day rafet na, am na classe. Su la xew bettee da nga koy mën a sol. Waaw, nee naa leen ñaw xale koy def. Sama couturière bi sangool petit cola.
Mais léegi ay kaala la.
Bu ñu de ah.
Kaala la wala lan la?
Kaala, ay fulaar yu baax.
Xale yi di teg seen kaw temps yi.
Di teg seen kaw. Xam nga tamit jigéen day yiw. Ba tax na boo àndeek Fashion Day foo dem jël pe. Léegi nag ñi doon ënnee ñànkatang di xeeñ cox, Fashion Day jëlee na ko fi mu tàllal ba caaka njaay sànni fa ñaan. Ñi doon ënnee ñànkatang di xeeñ cox, Fashion Day da ko fee jëlee mu tàllal ba caaka njaay sànni fa ñaan medun. Mu daal di indi xet bu neex nag. Boo defee nii kenn du ne uhu. Koo akolaat mu songu la bëre du la bëgg a bàyyi. Xoola ay parfum markam. Xale bi Dubaay rek lay topp. Demu fa di sàcc naar yi ñu naan ko gasara mara xarabaya. Jëlal ma sunuy tisi.
Fii am na solo lool ah asu yéen daal bomb ngeen ko ba mu baax.
Ñun duñu ay foo, duñu ay mbili mbili mbaaj. Déedéet. Xoola sunuy xeetu tisi. Non, lii moom dafa neex a màggale ba pare. Xam ngeen bii kan laa ko may? Aïcha Ba borom Mbuur. Ba pullo jéeri borom nag ak meew yi, sama waa ji nag, sama géer gi, sama pël bi, nee naa ko loo romb yaa ko moom. Medun bii danga ma ko koy joxal rek mu mbaata mbataru.
Mais ça c'est affaire yi méttiwul, dina yomb ak fu jamono toll instant bi.
Waaw, ñun waa Fashion Day moom tubaarkàlla macha Allah, loo yor da ngay solu. Ndax ñun sunuy bagage cherul te sunuy dàll baax na, sunuy pirxa baax na, sunuy tinik day seeti Marème Faye Sall ak Macky Sall.
Mais vu que ni foire bi 2 fan la, tey ak suba, ku soxla Fashion Day 3 jours ah 3 jours, ku soxla Fashion Day après nooy def aussi?
Ku soxla Fashion Day, abal ma sunu carte visite bi yow. Ana sunu carte visite bi?
Mais kaki mono baa ngi nii.
Kaki mono baa ngi noonu. Waa cëm coow li coow.
Dabaay, mais Dabaay sa sanja baax na.
Maa la raw man.
Mais Dabaay.
Coow li coow li da bay baar. Werante xuuxaan tekkil tubay. Xale bi yow bu jigéen ñi di am jom di ñafe danga cee bokk. Parce que lii nga organiser nag coomo munu ko. Chéri Armand Ndiaye, yal na la Yàlla jàmmal. Am nga ambition, xam nga li nga bëgg. Et deuxième édition kaay ma jaay la. Dëkk bi day ndëngu. Fu muy yombe.
Acca ba tey pare wuñ da dalli saagi.
Ñu de Médoune.
Dalli saagi.
Tey émission bi dina gudd ba jàdd ba mel ni laasana.
Après nga jaar service commercial.
Pare da ngeen di mbi daxu rek ndax mami Cobra sama waajaa nga ne. Ma ba ngeen paree ma jiital leen ñu mbaddaxu mbaata mbataru. Xoola. Xoola sunuy saak. Oh, kii woote da ngay coupé. Médoune daf may jël en direct ci réseau sociaux yi. Réseau sociaux yi waaw. Xoola sunuy carax. Xoola sunuy carax.
Médoune carax yi rafet na trop.
Waaw, ñun waa Fashion Day duñu ay foo, duñu ay mbili mbili mbàcc. Ñun waa Fashion Day duñu ay foo, duñu ay mbili mbili mbàcc. Waaw. Deuxième édition kaay ma jaay la, wax amul dara xewut. Dëkk bi yëngu na. Eh, kii du Alsaan. Alsaan. Waa yow lii lan la nii? Médoune, bés bi dafa ala daw medi. Bés bi dafa ala daw medi. Ndax artiste Sénégal yëpp a ngi nii daje. Lii moo lay won ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndeye Faria ci deuxième édition kaay ma jaay la. Mbi daxul ñu dugal ci réseaux sociaux yi nuyool.
Waa si Sekiya, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar, di ziar Médoune mi ñu fi fekk. Tubarkalla macha Allah, kaay ma jaay la nag bu ñu fi ñëwee tey Dabaye Baar moo ma indi. Dabaye Baar sama nit ku baax kooku nga xamante bi tubarkalla macha Allah, liggéey rek la xam.
Dëgg la.
Ak ñàkk tedd ak bëgg famille, fonk jëkkëram nag.
Dëgg la.
Di nit ku baax na kooku mu woo nga wusi ko.
Kii mooy Ndeye Faria doomu Pikine. Xale màgg teral ndeyam, liggéey ñàkk jëriñu mën nawleem. Ndeye Faria, wax nga sa tànk li la fi yëkkati ba pare de xanaa. Ndax fii tey ku fi daanu Dabaye Baara la ba max. Jigéen ñi am jom nag, Sénégal solidaire. Lu góor naan bu ma xëyee def ko, ñoom balaa ñuy xëy mbadaxu nañ ko mu daal di tàllal. Cëm.
Sama xarit ki yaa.
Madame Mbaye a ngi noonu nag. Jëmm madame Mbaye, chaque année ñooy dal kër Lat Gise jaaykatu or bu mag bi.
Loolu am na Kiya.
Borom Pikine.
Loolu am na.
Waa léegi yow luy sa tànk fii?
Xanaa sama jeeg bi de ma fi indi Dabaye.
Sama jeeg boobu nga xam tubaar fakal dafa nekk sunu kër ga nag di def lu baax. Bëgg Arma Ndiaye, bëgg ay bokkam. Ak Nafi sama rakk ji, madame Guèye Séri Kab. Ñuy ñaan Yàlla lu mu fi jaay rek Yàlla na seen muur.
Amin, amin yaa.
Lii la kii yaa sama xarit bi.
Nee naa leen bis bi day ala daw me, ndax ñun jigéenu Sénégal danoo solidaire, rawatina sama nawle artistes yi. Ñoom jëmba ki ndey fëriya dañuy kottante mel ni kuy bëre ndax bëggante. Médoune, topp ma ñu dem ci Cobra. Waa jaa ngi barki yonent bi. Mami Cobra nag tey Médoune la seet si nag. Chéri Jami Gueye borom VG wa ngi nii, xale bi xale yi bëgg mu yàgg maa teral. Nee naa ko man ku ma ñee dooma dolli. Yow xooloo ne maa ngi def achetez vos ceintures, avion bi ne varaj. Mami yaa ngi def sa mënin ba léegi ci Astu Lawbe. Asoy sa yaay nga baax, doomu Thiès, xale yee ko bëgg. Vatar vatar vitar va VG. Mami na ñëw ba ci auditeurs yi. Mami VG eh va VG ay VG.
Yal na sa jàmm yàgg. Oh, Seri Jamil VG. Waaw waaw.
Sa yaay Mami Cobra VG. Yaayu Ame Sekk xale buuris bi VG.
Waaw, man yow rek laay topp sama waa ji. Non, kenn mës ta gis si. Barki Serigne Bamba Mbàkke.
Stress yaa ngi koy tàllal.
Xalaatuñu ko stressé, Yàlla nga dee. Ko stressé rek tàppel TikTok rek ree sa naq.
Ndaxte stress day dagg karaw, ngay dox di xulleeku di daanu ci sele ba yoon bi. Jam Cobra sama zimel bi. Waaye damay romb ñu naan ma waaye yow kii du Cobra, man leen man la. Xale yu góor yi di ma baatare, jigéen ñi di ma baatare. Barki yonent bi te lu yàgg dëgg la.
Diva Saliou a ngi nii, sama waa ji mooy borom Siin di borom Inde.
Diva Saliou borom nattu oto yi Médoune. Diva Saliou a ngi nii borom nattu oto yi. Kii mooy nag moo yor nattu oto yi. Tey bu xale yi di dawal di ko teg ci tali bi moo ko waral. Nga bëgg Mami Cobra, bëgg Astu Lawbe ak nattu 10 millions yi. Diva Saliou mu riis mi neex a fekk Dubaay. Nee naa ko bu vente bi jeexee rek ñu daal di laalaat vol bi mbadaxu. Dëgg neexul. Waaw waaw, mami damaa bëgg nag nga wax ak sénégalais yi ndax dañ laa bëgg.
Déggal loolu.
Waaw waaw.
Sénégalais yi faa ma wax ak ñoom. Ah d'accord, ñu ñëpp.
Yi xam nga kii li mu def dafa rëy. Daa teggi artiste yëpp ne ma yow yaa may jaayal. Fii nga ma fekk sànq ma présenté la samay pirxa boobu moom ñëwagut. Kii mooy Astu borom Fashion Day, xale màgg teral ndayam, liggéey ñàkk jëriñu. Fashion Day nuyuwaat nan la.
Médoune, ci loo nekk? Naka mu maa yaa ngi ci jàmm? Ça va bien, ça va bien. Waa ñi ngi ci vente bi di ko commencé ci bisimilaay, fas yéene ko àggale ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan Yàlla nag defal ñu ci xéewal, comme bi mooy sunu deuxième édition te première édition bi dafa neexoon, ñu ñaan Yàlla bii dàq ko rek voilà. Ah waaw. Dëgg la, ñun client yi ñoo ñu sonal, client yi rek ñoo ñu sonal, de ce fait que heure bu ñu xëyee rek ñi ngi fexe lu satisfaire client yi rek, loo tax ñu nekk ci lii du noonu.
Waaw, ba pare sénégalais yi dañoo bëgg a xam ndax bagage yi yow yaa koy jëli wala da ngay toog di ko yónnee yow.
Non, bagage yi dama koy jëli nag, am na yu may jëli, mais bu dee ñaw yi nag maay ñawal sama bopp nag. Mais bagage yi moom yëpp damay voyager di ko andi.
Waaw, nee naa leen Fashion Day dafa am jom, tubaarkàlla macha Allah, am ambition, xam li mu bëgg. Ni nga ko gisee ni gaynde la, lu góor naan bu ma xëyee def ko moom balaa fajar di jot mba daxu na ko teg ko ci appayage bi. Mooy borom pirxa yi. Léegi présenté sa pirxa yi sénégalais yi.
Waa pirxa yi ñu ngi nii asukaay. Xam nga affaire yi comme ci vente la ñu nekk, dañuy xool nu mu gën a yombee rek. Yii ñu ngi jar ay 30 000, yii nii 30 000 lay jar, yii ñu ngi jar 250 000, yii ñu ngi jar 25 000, yii ñu ngi jar 70 000, yii ñu ngi jar aussi 30 000. Noonu daal lañ ko defee. Ñaw yi aussi, ñaw yi ñu ngi nii am kayitee nii, yii 50 000 lay jar. Gis nga yëpp yemuñu prix, yii 40 000. Gis nga yii 50 000 la, te bu ci nekk dafa ànd ak sëram ak musóoram ak léppam. Robe yi mi ngi jar 30 000. Pour feexlu rek, da ngay felaale rek. Voilà. Lii daal Fashion Day daal la ngi fi moom. Mayewul day jaay.
Damay ñëw sañse waat ak solo bi ak Fashion Day, ñun mayewuñu, ñun
Dañuy maye. Mi ngi noonu.
Ñun jaay ñu, dañuy maye.
Dañuy maye, mi ngi noonu.
Lu waay am da ngay sol coton original bu am clim ci biir, ànd ak commande climam, ànd ak Impro seen bi nga xam ne dafa xew.
Mu ne lu wax?
Ah, ñun waa Fashion Day.
Waaw.
Yére bi sax li ma wax da koo daaneel. Ñun waa Fashion Day, ñun waa Fashion Day, sunu yére dafa am clim, sunuy borode dafa ànd ak commande climam. Soo ko solee taal ko bu deux, mu ne la yóbbu ma 10 fu baax fa. Bii nag sama rakk ji laa ko tuddee, Jami Gueye. Bii Jami Gueye laa ko tuddee, chéri tonton Medoune. Ñun sunu yére dafa am clim, am commande climam. Ñun waa Fashion Day. Xoolal lii, xoolal lii, xoolal lii. Nee naa la dañoo créé, dañ doon tëdd sax di créé maag Fashion Day. Ñun dañ doon tëdd sax di créé, di nelaw di créé, di mbiddaxu di créé. Xoolal lii. Bii commande climam, couleur bi rose la, dañ koo patch. Tonton Medoune, bii commande climam, couleur bi rose la. Waaw, boutique bi kaay wax leen fan la nekk, Fashion Day.
Médoune, boutique bi mi ngi nekk Ouest Foire ci koñu station Shell bi. Bu fekkee da nga jóge station Shell bi, boo continuer, boo rombaree restaurant World Food bi rek, après mën nga ciy teg. Bu dee da nga jóge ci côté Brioche Dorée bi, soo passé jumaa ji, boo dawee tuuti rek, après man ah maa ngi à droite, maa ngi à gauche. Waaw. Numéro bi 77 la, 568 40 41.
Ok. Ziar sama gars yi, nam naa leen.
Di am mbégte lool jàkk fekkee teg yow fii ci foire bi. Ah Dabaye, duñu waxati lu mu seq yow ndax sa jabar la, sa rakk la, sa lépp la.
Waaw, mais gis nga ko noonu, Dabaye njàmbaar gi sax man moo ma gën a intéressé, tu vois. D'abord dañuy nuyoo, sant sénégalais yi, nuyu xale yi fi ne yëpp di góorgóorlu à travers MPROD TV, di wax fierté bi ma am ci foire bi. Au fait, j'ai jamais eu la chance fekkee foire nu muy déroulé, mais démb bi ma gisee xale yi di génn bagage yi, la question que je me suis posé mooy bagage yi fan la ko xale yi di jëlee. Mooy que ni lu toll nii yëpp ci accessoire, ci ay besoins yi doomi aadama, jigéen ak góor di am, ndeke mi ngi fii ci réew mi, xale yi ama ko te amuñu fuñ ko jaayee, tu vois. Donc ay jàmbaar la ñu, dama gis ci ñoom njom, dama gis ci ñoom vraiment ñu bëgg def dara. Ah, moo tax lu ñu leen jàppale doyul. Ku dégg ci foire dem fa te xam ko ni y a toutes sortes de commerce, lépp lu nit bëgg mi ngi fi, te ay jigéen ñoo koy def, ay xale ñoo koy def, ay jàmbaar. Yéen nag ma fekk nii Fashion Day, Astou Diagne nga xam ne tubaarkàlla ku ne xam na ko ci jàmbaar, ah, ci bagage yu am maanaa yi, ci lépp loo xamante ni nit dina ko soxla, jigéen dina ko soxla, mais ak góor. Ah, place am ngi fii Ouest Foire, ku fa ñëw loo bëgg di nga ko fa fekk. Mais gars yi daal, maa ngi def appel à tous les Sénégalais, à tous les jeunes de faire, ah, de venir en masse, tubaarkàlla, ñëw jàppale suñu ay sista, ñëw jàppale suñu ay soxna, ñëw jàppale suñu ay rakk ki mag, tu vois. Li fi am, ku fi ñëw xam ne lu extraordinaire la.
Parce que gis nañ ne jigéenu Sénégal yaa fuusuñu, ay jàmbaar lañ, rawatina génération bii nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci wàllum njaay fu mu ne nii ci jamonoy Sénégal.
Mais loolu moo ma ñulug, ah, loolu moo ma yëngal, parce que mooy li ma la wax, ñëw gis li fi ne yëpp ci bagage, ay jigéen ñoo ko yor, mais di wane ne bëgg nañu def dara, loolu rek kenn mënu ko fay, parce que jigéen ñi ñun ñoo leen war a yor. Kon bu ñu demee bay góorgóorlu, ah, ñii di voyager, ñii ne ci réew mi di taaba taaba, di wuti bagage, di ñaw, ne ci bépp xeetu commerce, lu ñu war mooy jàppale leen. Donc lii lu ñuy wax Dabaye mooy warul sax di am par at. Lii war nañu 3 mois bu jot ñu xool nu ñuy def ba xale yi xool nu ñuy def ba mais éculer seen i bagage, parce que bagage ku ko jënd jaay ko moo tax. Donc occasion bu war a tax ñu jaay ko, ku ko mën a def ak saa yuñ ko mënee def rek, bu ñu hésiter quoi. Waaw, lu am solo la vraiment, ñu leen di féliciter encore une fois, mais la meilleure façon de leur féliciter, c'est de venir, ah, jël benn article sax au moins. Donc maa ngi def appel à tous les Sénégalais de venir ici au CICES, ñëw jël benn article sax, Jàppale ko sa jigéen. Non, nañ ñëw.
Ndax nee naa kaay ma jaay la mooy loo xam ne tarkalla macha allah, vente la boo xam ne dafa neex, laaw la cat, ndax ñu ngi nii doog a xëy rek, laaw la cat, nit ñi di jënd, ñun suñu biir rek ñu ngi jëndante, macha allah, neex na. Te képp kuy jeunesse nga yor say bagage sa kër, bu la neexee del ñëw ci vente privée yi, ndax vente privée yi lu la neex mën nga ko cee jaay. Lu yàgg sa place boo ko génnee jaay ko ci. Gis nga genre robe yi, robe yi féex yi, ndax dafa tàng te Touba lañ jëm. Indil beneen bi, waaw, boobu te Touba lañ jëm, ay yu féex lañu ñaw, macha allah, ay yu féex loo ci xalaat rek mi ngi nii. Am na yeneen yi, déedéet, prix bu yomb laa koy jaayee, macha allah. Jekk macha allah, jonga ma nu la neex nga ciy fël falaalee. Am na yeneen, waaw, sànnee ko def la la saf. Am na yeneen.
Waneel sa lépp yow, lépp lu fi nekk waneel, parce que yow référence nga ci dëkk.
Yi ay robe cache-cœur la, yi ay robe cache-cœur la, macha allah.
Cache-cœur Mamy Cobra.
Xoolal samay marinière bi, kii laa ko tuddee.
Cam daf maa bëgg nag.
Bi kii laa ko tuddee, sama waa ji.
Bëgg Astou Lawbe ba mu jeex.
Gën baax ris teel ma noonu.
Neex a fekk Thiès.
Indil ma ko tanaat yee ci kanam am.
Xool leen bi, lii mooy wane ne nag Sénégal artistes yi ñoom macha allah yemuñu ci ay comédie rek, yemuñu ci bégal àddina rek, dañ ci boole liggéey. Ku weddi nga xool Mamy Cobra mi nga xamante ne tubaarkàlla macha allah namul dara, mais boo doonee gor, ñaari naaru góor jur la nga juddu ñetteel leen, da ngay am jom. Asooy sa yaay, jom, fulla, ngor, lii ku ko amul looy def ci réew mi? Ah, tey ngeen di xam ne nag Mamy Cobra yemul rek ci bégal àddina, da cee boole jaay di liggéey.
Dëgg la, ndax ñun ay jigéen lañ, liggéey rek moo ñu war.
Waaw.
Sunu comédie, comédie, comédie yëpp liggéey la, te lépp ci liggéey bi la, ndax bu liggéey bi jeexee keneen la ñuy doon. Macha allah, sunu personnalité lañ koy wane, sunu fulla lañ koy wane, ndax ku ñu xam-xam ñu ci fulla ak personnalité. Mais liggéey dafa laaj kaf, laaj ree, laaj ambiance, laaj lëmbal.
Waaw.
Sama doomu nday.
Su ko laajee rek ñu lëmbal ba saraxe douzaine nu leket, nit ñi bég, ndax stress Cobra day dagg karaw.
Maa la ko wax.
Stress ngay day dagg karaw, ngay dox di xulleeku. Waaw.
Robe bi macha allah tarkaal la, damay jënd sama jippiir rek laax ci sama voile suisse, ndax dafa tàng ba pare dañoo jëm màggal Touba, yëre yi daa war a yiw. Gis nga yiw jot, macha allah tarkaal la, marinière yu jekk yaa ngi nii, yëpp ay cotonnade la, ay marinière ak cotonnade yu mel ne jàmm sër yoo xam ne macha allah toll na ni mbedd.
Mbaadu mën na lal.
Mën na lu ne, mën na lu ne. Boobu robe casqueur, gis nga mi ngi nii, loxoy jot naag, déggal lii ba pare yomb bay bëgg a dee.
Damaa bëgg sénégalais yi xool li Mamy Cobra Nee naa leen couturière day mën a sañse ndax day am goût.
ba pare lépp a yomb, lépp lépp a yomb. Dëgg la. Am na ay am na sax yoo xam ne 10 000 francs mooy sama xeetu voile yi. Xoolal lii, voile yi ay 10 000, ay 15.
Ba xam ngeen ne sénégalais yi Mamy Cobra jaayut day maye.
Damay maye ay robe, ay grand boubou.
Jaayut day maye.
Ay yére robe 35 000, 25 000.
Xoolal lool.
843 39 42, luy loolu.
Bamtuwaat ko Cobra.
843 39 42.
VG.
843, 843.
Da nga koy rab.
39 42.
Da koy rab, nga ni lan?
843 39 42.
843
39 42.
VG Medoune 43 39 VG.
42. Waaw waaw, waay waay, VG.
E dëkk bi yëngu na de. Cobra, yàlla na sa jàmm yàgg. Yàlla nga gudd fan.
Kenn du yow, nga ñàkk ki ñaan bëgg ma lool.
Dangaa baax nag akay noobul, ku ko fekk Cees nga xam ne kii mooy noobul. Dëkk bi yëngu na nag. Médoune, xale yi bëgg nan la nag, sangool petit cola nag, chéri Jami Gueye. Médoune, xale yi bëgg nan la nag. Médoune, loo defal yàlla. Jëlal ma set petit cola rek mba dox ko sa yaram daw. Dangay dem, kenn du la tëye. Dëkk bi yëngu na. Xoola sama xarit bin cam ñëwoo di interview rek di ënnee ñànkatang ak xeeñ cox moo set nag kay. Mami kaay, gaa yi doyalaguñu, gaa yi doyalaguñu. Waaw, même ñoom kosona xale yaa ngi fi, ñëwal.
Mami, ñëwal. Gis nañ nga wane say bagage, am na solo lool, jugee Thiès. Mais mami, dañoo gis nga ñëwee benn affaire ci li nga xam ne moo nekk ci wàllum njaay. En tant que influenceuse, nga am sa marketing bopp di ko imposer nit ñi ba Sénégalais yi bëgg la ci.
Ndax gis nga àddina boo fi nekkee, liggéey moo fi ne. Xaalis day jur xaalis. Du ma ne am naa rek naa toog, ndax àdduna kenn xamul.
Te ñaan nañ Yàlla li ñuy dund, li ñuy jaay nii, Yàlla na buñ ci fajoo, Yàlla bu ci ordonnance génn. Moo tax de loo amee junni dawal wëriwaat yeneen junni boole. Jigéen góor baax na, góor baax na, jigéen baax na, nanu liggéey.
Mais lan mooy secret Mamy? Parce que dañuy gis ñu bëri dañ lay laaj loolu ci TikTok: Mamy, nooy def ba mën a xëcc gars yi? Mamy, nooy def ba mën a génnee stress bi ci gars yi?
Non, man nag lii dama koo yàggee maak sama xarit bi nga xam ne dañoo yàgg, maak moom du tay asolaw be dañoo yàgg, du tay internet boolewuñu, TikTok boolewuñu, dañoo dem ba nuroo. Bu xoolee bu ma lëmbale baa ma yuuxu ne way, ñu ne wu yaay kii yaa ngoog, ñëpp ma ñëpp koy wax. Bu rombee Dubaay, am na ko xam ne ma doon wax ak moom téléphone, mu ne ma: "Yow sa nuroo waale bi romb na fi léegi." Dubaay fu mu taxaw ñu ne xanaa kii Mamy Cobra la wala Astou Laobé. Billaahi, mu doon ko baax laay aar, boolewuñ dara, boolewuñ ñu nekk ay jigéen, doon ay faris, doon ay borom jom. Bu ñu nekkoon tëdd suñu kër, ku ñu gën a jongoma njool nañ, jongoma nañ, yor nañ ñu laay rafet, mais duñ ko def. Xale yi bëgg nañu, mais àdduna secret bi lenn la, mooy muñ. Chaque jour nga dégg lu ñaaw, nga muñ, boole pat. Nit na ñëw tim la di la daggal saaga, na nga muñ. Looy faj, faj ko ci silence, coow jigul gor.
Mais lan mooy projet yi après lii? Parce que yaa ngi gën a dem ay étapes, dem nga deux.
Waaw, projet yi moom ñu ngi ci kanam, te man wax moom ma jigul. Yàlla baax na, nañ ma ñaanal nag, ndax fan yii am na lu garaaw lu may wàcc ci Thiès, incha Allah vas.
Waaw, na ñëw ba ci auditeur bi. Vese.
Xoolal, fii laa koy yóbbu ci ko.
Vatar vatar vitar vat. Dañuy mel ni kulog ni va kinin maag Cobra noo koy defee.
Naan ko woy sa manda vas.
Yàlla nga gudd fan. Nii mu mel nii nag, boo ko fekkee Thiès ngay xam ne baax a am solo. Mami moo may teral di yulli armaara, ma naan woo leen ma police. Cëm sama waa ji, bu doon heure boo ma joxee samay baaraam kuñ deseetuma loxo. Li ngay sol ngay solal sa lawbe Cobra, li ngay takk ngay takkal sa lawbe. E mën naa ne astoy sa yaay doy na titre foncier, ñaari naaru góor jur la nga juddu ñetteel leen. Cëm nañ mi daxu mbaata mbataru, xale yaa ngi fi, ñëw leen. Ah, ci ki ma jëm nag daa màgg teral ndeyam nag, liggéey ñàkk jëriñu. Kii mooy Mayba. Mayba nee naa ko mère Dramé sa yaay doy na titre foncier, père ba di sa baay. Sama géer a ngi nii, sama xarit, yaayu mama jeeg bu baax, yaa ngi ci impro nag en direct ci Kaay Ma Jaay La. Léegi nag Médoune, dañuy dugg nga xool Mayba ay xeetu pirxaam, ay xeetu pirxa Mayba. Nee naa ko xale bi dafa am gu. Mayba, nuyu nañ la.
Fay naa la, Astou.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci deuxième édition Kaay Ma Jaay La.
Waaw, maa ngi ci deuxième édition Kaay Ma Jaay La ak Daba Events. Defoon nañ ko daaw, fekkee déwén ñu baaxantal rek.
Ah waaw, ni ngay baaxantalee lan la?
Waaw, mi ngi nii. Brodé yaa ngi noonu, ñëpp a ngi fi.
Waaw Médoune, jëlal brodé yi Mayba installé nii. Sama waa ji, nee naa leen man xale yi Sénégal dañ maa bëgg te samay géer dañ maa fuuyal. Nii mu ko tegee nii noonu la ma koy joxee. Waaw, joxuma sàkki mi sàkkit, joxuma taatu waxande. Waa jaa ngi, ministre de la pirxa laa ko tudde. Borom kër Nice Pulo, Nice and Chic by Pulo. Butigu turu butigam bi nag répété naa ko ba sonn. Waa parcelle la ne unité 19, borom Nice and Chic by Pulo. Kii mooy Mayba. Tubaarkàlla macha Allah, xale yi Sénégal ñoo am jom nag.
Waaw, indi naa brodé, indi naa brocart, indi naa jippi, indi naa tissu yëpp, indi naa ko. Indi naa parfum, indi naa lépp, dàll, saak yëpp indi naa ko. Waaw, dàll yi ñoo nekk
nii. Da ngay seet ay kubu dàllu Mayba rek, ay xeetu Louboutin wu dàllu Mayba. Xoolal lii. Impro lañu àndal de.
Waaw, maa ngi fii ci biir CICES, pavillon Sénégal. Numéro bi 571 46 08. Boo ñëwee di ma fekk fii ci biir foire. 77 571 46 08.
Waaw, dégg ngeen ko. Mayba, est-ce que doo ko bamtuwaat mu leer?
571. Waaw, mi ngi noonu 46.
Waaw, mu ngi noonu ci enceinte bi, mu ngi ci enceinte bi. Xool leen enceinte bi, mu ngi ci enceinte bi.
Waaw, 489 60 26.
Waa Mayba, kontaan nañu.
Maa gën a kontaan.
Bonne condoléance. Oh. Bonne condoléance mooy waa bonne, oh. Bonne condoléance.
Dégg naa la.
Ñëw wax ci turu Soxna Baali, ñuy ñaan ñëpp teewlu ko rek, ndax ci ndigal ak ñaan la ñuy tàmbali li nga xamante ni mooy programme bi di Kaay Ma Jaay La deuxième édition. Donc ñuy ñaan ñëpp teeylu li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw ba ma santee Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Mohamed, di ñaan Yàlla ni ngeen tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, yal na ngeen ko yeggale ci alhamdulilahi rabil alamin. Te lépp lu fi waay di jaay si, yal na ko suñu borom jaral, yal na ci suñu borom teg loxoom ba doo réccu loo bokkee ci foiru Dabaye bii Kaay Ma Jaay La. Macha Allah, macha Allah, di sant ñëpp nag, di wax ci ndigalu soxna Baali Muntaxa, macha Allah, di ko sant nag, muy suñu yaay, di suñu sëriñ, di suñu lépp. Masa tamit ci wërsëg bi kenn du moom. Digganteem ak sëriñ Bamba, sëriñ Soy bu doo nga ci dox. Kon soxna Baali, ku mu yebal da ngay ñëw, ndax moo tollu noonu. Délégation bi mu yebal nag, soxna Gallo Dieng jiite ko, di présidente Nourou Daare ni ca France.
Maa ñoo ma nekk.
Jiite ñu ñun ñii di suñu présidente. Mu yàgg lool ak soxna Baali.
Waaw waaw.
Bokk ci daayira yi njëkk a taxawal, daayira soxna Baali ci soxna Baali. Macha Allah, soxna Baali nekk femme battante. Ginnaaw ba mu nekkee sëtu Sëriñ Bamba, nekk ku am valeur, nekk nitu qualité, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko. Cofeel bu mu am ci doomu aadama yi moo waral lii tey. Xeebul kenn te du mës a xeeb kenn, ndax tolluwaayam dayoom moo tollu foofu. Macha Allah, nekk nit ku bari valeur nag, ku mu yónni da ngay dem.
Waaw waaw, fu mu nga dem.
Délégation bi nag, ginnaaw ba ko soxna Gallo Dieng jiitee di présidente Nourou Daarayni, ànd naag soxna Anta Gueye, ànd naag soxna Koumba Ndiaye muy man mii taxaw, ànd naag Fatou Mbeng, ànd naag Assou Dramé. Macha Allah, macha Allah, soxna Baali nee na bu doon sagoom ak yéeneem ak mbébétam moom mooy taxawu fii tey, waaye ku ne xam na ci lu mu ne, nekk ci yittey lekk, nekk ci liggéeyu Sëriñ Bamba bi rek moo ko tënk. Waaye nee na sant na leen, gërëm na leen ci yëg-yëg bi ngeen am ci moom ak cofeel bi ngeen am ci moom ba tudde ko seen foire bii. Nee na mi ngi leen di ñaanal ci barke Sëriñ Bamba, foire bii yal na ci Sëriñ Bamba teg loxoom ba lépp lu fi waay indi mu jar ci jàmm ak salaam, ngeen lalli ci alhamdulilahi rabil alamin. Jërë ngeen jëf. Nee na enveloppe bii nag moom moo leen ko jox, boole xeeb ko lool nag, boole xeeb ko lool nag. Mi ngi nii, jërëjëf.
Attends, attends. Ah, allez Kumba, yow bu la soxna Bali yónnee, c'est normal. Te ma ne tamit yéen xale yu jigéen yi, soxna Bali dafa fonk jigéen. Ma ni man ak présidente bi ñoo nekkandoo France. Fonk jigéen moo tax mu ni présidente Gallo Dieng jëlal avion nga ñëw. Te soxna Bali mi ngi liggéey Serigne Touba, mi ngi liggéeyal tamit turandoom, ndax jigéen ñi nekk France ñëpp, ku mënuloon jàng alxuraan léegi mën nga jàng alxuraan ndax soxna Bali. Ma ni koo xam ni boo jullee tey, balaa ngay julli suba wala weer wala at, yaa ngi julli chaque jour, yaa ngi julli waxtu. Loolu la soxna Bali nekkee Europe, nekk ko Allemagne, France, Italie, Belgique, États-Unis, partout dans le monde. Fu mu dem, jigéen ñi lay organiser ñoom ñëpp, nee leen jaamu leen Yàlla, jàng leen alxuraan. Loolu mooy liggéeyu soxna Bali. Heure bu yëgee avion, loolu lay dox ba ko rek mu ñibbi si Sénégal. Mbàkke, yal na fi yàgg tànd ak wér.
Soxna Koumba Ndiaye.
Waa salaamaaleykum waa foire bi, salaamaaleykum taalibe yi, salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum mag ñi, salaamaaleykum dëkk yi. Ñoo ngi sant ñëpp, di ziyaar ñëpp, di nuyu ñëpp ci turu Dabay Baar, ci turu Dabay Baar taalibe Sëriñ Bamba bi, ci turu Dabay Baar taalibe Cheikh Rafal bi. Dabay moo ma yónni ci ay kàddoom. Nee na ginnaaw bi mu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di sant ñaari waajuram, Di sant borom kër ba, borom kër bi ko Yàlla booleel. Mi ngi sant soxna Baali Muntaxa bu baax, di yaayam, di kilifaam, di sëriñam. Ndax nag ku ne xam na ni jot amul. Soxna Baali bu toogoon ca Touba ni da bàyyi allo, mu ni ko allo, mu ni ko demal ak jàmm, lépp yegsi na. Benn nit rek ëpp na ci ndawal soxna Baali, rawatina nag mu def lii mu def. Da bàyyi baar nee na cant gi am na commencement waaye amul fin. Soxna Gumba, boo demee neel sunu ku tedd ki da bàyyi bàyyi nee na kontaan na, ay mbokkam kontaan na, borom këram bi ko Yàlla booleel kontaan na. Ndax tubaarkàlla macha Allah, fii ñu toll nii tembe di waajal safar gi, bu ñu jógee safar gi jëm ci bisub sëñ Bamba bi, jot amul. Soxna Baali Muntaxa, damaa bëgg ku nekk ci foire bii di kaay ma jaay la, di àndandoog da baay baar, neel soxna Baali Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Soxna Baali Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Soxna Baali Muntaxa yal na fi yàgg te wér. Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke Ibnu Xaadimu Rasuul yal na fi yàgg te wér. Da baay baar nag, yal na la Yàlla lafal cat ak kum ndog ci barke Maam Cheikh. Yal na ko Yàlla lafal cat ak kum ndog te Yàlla mën na ko, ndax looy def jiital ci ñi ñaar moom nga am. Nee na ma sama yaay ngi ni toog, sama baay ñàkkuma ko, ndax Arma ngi sama ginnaaw. Te Arma ku mu jiite nga ñemee, am na fulla, am na jom, am na personnalité, nangu naa liggéey te bëgg na Cheikh Rafal. Loolu rek laa xam ci Arma. Yàlla na koy Yàlla dëgëral te dëgëral taxawaay bi te Yàlla yeggale yéenam ci Dabaay. Dabaay loo sëmb Yàlla na nga ko daan ci barke Cheikhul Khadim. Soxna Baali Muntaxa, jërëjëf.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al-adil, irham jami alwara. Soxna Bali min tudda tax ma yëkkati xasaayid de. Yaa di arada.
Mati bu Abdou Aziz Ndiaye, ABC Business Company bi nga xam ne Aziz Ndiaye moo ko teg, ñu liggéey ci xeetu ferñeent yu bëree bëri, lu ci mel ni ceeb, diwlin, warga. Mati nag géré li nga xam ne mooy direction marketing ak audiovisuel. Sama sista Mati, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Comme ni ma ko waxee samay njëlbeen di wax, nga géré li nga xam ne mooy marketing ak audiovisuel ABC compagnie bi nga xam ne moom la Aziz Ndiaye teg ci réew mi, mu nekk ndaw, macha Allah, am njëriñ lool ci réew mi. Mati, tout récemment indi ngeen lu am solo ci réew mi, muy seen ceeb bi nga xam ne mu ngi toj dëkk bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñun ABC Aziz Business Company dañu ñëw ci de foire de Dakar CICES, accompagné ci événement Dabaye Events Kaay Ma Jaay La. Ñu ñëw andi comme lu am, comme li nga wax, lu am solo, muy ceeb bu ñu andi produit bu bees, muy marque bu ABC Aziz Business Company. Mu am ñaari format, bu 50 kilos ak bu 25 kilos, muy ñaari sac de riz pour société sénégalaise bi, ku ci nekk mën si gis boppam. Mi ngi ak si qualité supérieure, moom moo ko def Dalinkoor, comme li ñëpp di wax, mi ngi noonu.
Gis nañ ceeb bi, maa ngi koy wax léegi, ah, ceeb bi moo mujjee juddu toj dëkk bi. Dafa mel ni ceeb bi bëri na ay format ci kilo yi, am na sac bu mag, sac bu ndaw.
Waaw, am na ñaari format, mooy 50 kilos ak bu 25 kilos loolu.
Ci côté qualité, dégg naa parfumé si yéen la fekk.
Waaw, c'est une qualité, c'est une ceeb, c'est un riz boo xam te ni qualité supérieure, mi ngi noonu.
Parce que gars yi ñu ngi wax ne ceeb bi boo ko lekkee day gaaw a res, macha Allah.
Waaw, ceeb bi macha Allah, bëri amul gom, bëriwul gom, te ceeb bu neex a togg la. Boo toggee léegi yàq léegi, doo ci sonn, doo sóor di muy am temps bu bëri pour ñor. Temps de cuisson normal la, loo ko jox rek loolu la lay delloo.
Gis nañ seen xeetu produit, yemoo leen ci ceeb bi, diwlin bi, waaye warga bi tamit.
Waaw, am nañu warga. Diwlin bi moom mooy huile J'adore, yaakaar naa ne sénégalais yi miin nañ ko. Moom mi ngi am en format 5 litres, am bu 3 litres, am 2 litres, am 1 litre point 1 litre ak voilà.
Mu mel ni ABC yemuñ rek ci denrée alimentaire, mais ñu ngi nekk ci yeneen xeetu liggéey di ci liggéey.
Dëgg la, ABC ñi ngi si yeneen xeetu liggéey di ci liggéey, ndaxte lu mel ni lu jëm si Bâtiment, loolu la ko Sénégalais gën a xamee. Lépp lu jëm si immobilier tamit ñu ciy yëngatu ak waa SBS. Moom mooy ba tey rek lépp si njabootu Aziz Business Company la bokk, muy ABC.
Si je me trompe pas, ci côté Ngeexoox bi xaw ma Ngaparou, yéen a ngi fay def ay cité yi rafet.
Effectivement, boo demee lu mel ni Ngaparou, di nga fa fekk ay villas yu macha Allah, ay résidences yu macha Allah, te duñu yam foofu, ndax Dakar tamit ñu ngi fi andi, ñu ngi fi taxawal yu bëri, lu mel ni ay appartement meublé, ay villas à vendre, lépp lu waay bëgg rek, incha Allah, boo ñëwee ABC Aziz Business Company da nga ko fay fekk, incha Allah.
Mais gis nañ da ngeen di accompagner jeune entrepreneur yi, lu ci mel ni Dabaye, ngeen ñëw ci foire bi, waaye tamit gis nañ màggal, gàmmu, lu munti xew rek ABC da ciy dugg.
Waaw, parce que loolu li ko andi moom mooy ABC, nañu xam ni que ni ndawu réew mi, 100% sénégalais moom moo ko taxawal. Kon lépp lu jëm si lu jëmale entrepreneuriat, lépp lu ndaw réew mi di taxawal rek, ABC da siy taxaw. Moo andi tey ñun ñu ñëw fii nii lu jëm si kii bi nu mu tuddati, foire bi, muy li Dabaye Events taxawal, muy Kaay Ma Jaay La ak yeneen ak yeneen. Comme ni nga ko waxee léegi, lu jëm si màggal, ndax ku ne am nga foo bokk. Xam nañ ni que ni borom kër gi moom Tiwaawan foofu la bokk, fa la soxe ko, waaye terewul fépp foo dem tam da nga ko fay fekk, lu jëm si màggal yi, gàmmu yi, Yoff, Laayeen, yëpp yëpp yëpp, macha Allah. Moom njaxaanaay la tëddee, Sénégal rek moom moo ko ñor.
Mais côté digital bu ñu leen soxlaayee ci plateforme, côté digital bu ñu leen soxlaayee ci plateforme yi.
Waaw, foo ñu leen foo ñu woo tamit foofu noonu, boobaa boo leen ñëwee si lu jëm si ABC, incha Allah, fu ngeen ñu woo rek di leen ñu ngi fépp, on est présent partout. Fépp fu ngeen ñu woo, lépp lu jëm si événement, dinañ ñëw accompagner leen ak suñu ay produits, lu si mel ni ceeb bi, diwlin bi, warga bi ak yeneen ak yeneen.
Olof day faral di wax baat bu am solo, nee na bàjjen moo di bàyyi, te ku xewle day boox say mbokk nekk say ginnaaw. Waaye gis nañ fi bàjjenu Dabaye ñëw ci li nga xam ne moo nekk foire deuxième édition Kaay Ma Jaay La. Bàjjen ci sanca ba, bàjjen ci taar bi, bàjjen macha Allah ci ree gi. Bàjjen, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah. Bàjjen, tey nga ñëw ci foire deuxième édition Kaay Ma Jaay La, Dabaye doon sa doom, ndax bu ñee baay ni bàjjen, te bàjjen rek moo mën a taxaw doom bu jigéen.
Dëgg la, li nga wax dëgg gu wér la. Dabaye ñoo ko jur, mais damay commencé ci yaayam. Yaayam dafa sëy si sunu kër ci 14 atam, toog ca kër ga nag, lu ne mu muñ ko fa. Ku ne xam na kër gu mag ni muy mel ak këru jaboot, waaye yaayam dafa tëdd neer, boot góor ñi, boot jigéen ñi, te ay rakk yu góor laa gën a bari le, te këru góor dafa metti, waaye yaayam dafa toog di muñ, lu ne daj na ko fa. Kon lii Dabaye di am nii, lii teeñ rek la yenam dikkagul, daf ko mérité bu baax a baax a baax. Te li may wax yaayam ne ko sunu kër gii, li nga fi muñ, Yàlla na nga am lu raw li nga doon muñ, waaye li mu muñ Yàlla na wàcc ci kaw Dabaye Baar ak ñeneen ñu mu jur ak mbooloo mu jullit, ndax Dabaye respecté na ay bàjjanam, respecté na ay doomi bàjjanam, respecté na ay doomu nijaayam. Kon de ñun ñaanal ko Yàlla rek la ñuy def. Xam nga ne bu doon meloon neneen nu mu war a mel de, man mag laa, kon du ma ñëw, waaye Dabaye mii jaral na ma lu ne. Bu nekkoon fii ba Kulikoro dinaa ko fa fekk ci barke yoon.
Bàjjen, mu mel ni Dabaye jigéen bu mën góor la ci jàmbaar, waaye tamit ci xadar, ci liggéey, ci yar.
Macha Allah, loolu lañ ko xamee ba muy xale bu ndaw ba léegi. Loolu nii la mës a mel. Liggéey rek la xam, xamul dara dul liggéey, liggéey rek daan dooleem, lu mu am bokk ki waajuram ki fameem. Ñun dey munuñu ne Dabaye dafa bon, déedéet. Lu mu am bokk kook ay mbokkam. Te li gën a neex mooy yëg, daf noo yëg. Man mënoon na ni bàjjen ñëwal rek, mais dafa jël carte invitation jox ko ceg ceg mu indil ma ko. Ah, xam nga loolu kon won na ma ne yëg na ma. Man tam Baar Sele yëpp won naa ko ne yëg naa ko. Ni ma bëggee Ndey Daba Baar, ni ma bëggee noonu laa ko bëggee. Bëggee ko yaayam, bëgg famille bi yëpp nag. Ñoo gën a
Mu ngi noonu.
Nee naa la man xale yi Sénégal dégg ñi ci gën a am jom, ah, dama leen xam. Kii mooy Kosona, yaayu nanu moom la, mooy l'international bi fi nga ko gis nii. Sama géer la de, dañuy rayante rek nag, léegi ñu songante xeex. Mooy yaayu nanu, doomam moo ma bëgg, xale bu am jom a ngi nii. Yaa ngi ci impro nag direct ak tonton Medoune. Kosona mooy borom parfum chambre yu neex yi, Mooy borom huile yi, mooy borom cuuraay yi. Kosona, nuyu nan la.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, merci.
Ah, tey de waa Impro ñoo la seet si woon fii ci deuxième édition Kaay ma jaay la. Damaa bëgg nag nga won Sénégalais yi bépp bagage boo installé pour ñu mën ko xam.
Ça va, man la Sosona, borom Sosona Store. Maa ngi nii ci deuxième édition bi, comme première bi ni ma ñëwee woon. Tey da dama ñëw ci ay parfum chambre, parfum corps, ay cuuraay, ay col, comme ci màggal gi aussi la ñu jëm, col kashka aussi, ay produits cosmétiques. Tey moom loolu lañ leen indil tey ci vente bi.
Waaw, ba pare Kosona dafa dégg, dafa xam lu nekk ak tempsam, dafa dégg moom tubaarkàlla macha Allah, moo dégg nag. Daa xam ne ñu ngi jëm ci màggal, mu installé kii.
La donc dafa sedd te parce que ñu ngi ci tàngaay bi, donc il faut tamit ñuy bañ a abuser ci parfum yu tàng yi. Donc yii lañ leen indil daa am nañ ci façon yu bëri nag, am nañ ci ay sept senteurs, donc macha Allah parfum yu neex la moom. Yu neex.
Merci beaucoup, kontaan nañ Kosona, kontaan nañ. Ñun waa Impro ñoo fi jaaroon. Léegi kañ dem coow li coow li Fashion Day la.
Fekk la ci foire bi tamit nga def comme ni ko jigéen yëpp di defee. Macha Allah, gis nañ kakimono bi, yaa ngi yëngu ci wàllu ñaw, ci wàllu tissu, waaye tamit si yeneen xeetu produit.
Dëgg la, kontaan, fay naa leen ndax micro bi suñ ma ko tàllalee damay kontaan. Muy Megum Diouf, surtout buur Buur Sine Coumba Ndoffène bi, chéri Jami. Kontaan comme ni ko xale jigéen ñëpp defee rek laa ko defee. Am jom rek, teel a xëy, guddee wàcc. Ci loolu la ñuy dox, ci loolu lañ nekk. Di ñaan Yàlla, yal nañu fi Yàlla may lu kawe suñu njort, Yàlla jàppale ñu fi liñ fi yaakaar, Yàlla may ñu ko. Client yi ñëw, ñu jaay ambiance, dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu wax si xeetu produit yi, mu mel ni Kaay ma jaay la, Mame Bassine dafa indi coton 100% ci yére yi ñaw, ci côté brodé, ci côté bu munti doon.
Comme la ma daan def rek, la ma daan jaay nit ñi rek laa indi fi tey pour woo samay client ñu ñëw ma dolli leen, ndax ku ne xam ne ne maam su génnee di jaay ñëppay jënd, waaye dama leen di ñaax ñu ñëwaat dolli ma, ñëwaat jënd, ndax Kaay ma jaay la li ñu woote. Kon ñoom nañ ñëw jënd.
Dafa mel ni li nga sol ci bagage yi la bokk.
Am na fi am bagaay.
Nga ne ma?
Waaw.
Loo ragal de.
Yére yaa ngi nii. Li ma sol moo nekk nii.
Li à base de lan la? Coton la ak
Coton na, man lépp coton laay ñëw. Dafa tàng, il fait chaud, coton rek.
Macha Allah. Mu mel ni li jigéen ñi bëgg, ñi nga xam ne ay dame de classe lañ, grande dame yi, lu ñu bëgg, waaye dafa mel ni moom lañ ngay waajal collection Màggal Touba yi nga xam ne xale jigéen ñi màggal gi day tàng.
Waa ñu màggal rek la ñu am, ci lañ nekk. Moo tax fi ne nii ku fi ñëw sa màggal pare na. Collection màggal yéen ñi indi nañ ko yis de semaine prochaine dina pare incha Allah.
Waaw, yére yi.
Yére yaa ngi nii.
Yëlëbal yére yi, yëlëbal yére yi. Waaw. Bassine Medoune nee na nga yëlëb yére yi.
Medoune sama yére.
Bu bula bi, jox ma bula, waaw. Mame Bassine, baal leen.
Su ma leen jàppee dama leen di jam, duma leen baal.
Baal leen.
Ndax soo leen baalee dañu koy defaat.
Moo taxit verre yi wane na.
Ñafal ñafal.
Mame Bassine, say xeetu
rek ñafal.
Bii ban la?
Marinière cotonnade. Cotonnade a ngi ni neex ci tàngaay. Doo ñàkk. Sa parfum du yëbb. Tabaarikàlla, xoolal yi.
Je sais que ne prix abordable na.
Abordable, man ku ma xam ma ci abordable lay dox. Mais duñ jëlal. Bassine Couture rek. Dëgg du neex.
Bassine daal ca Bassine.
Ku ko jënd sama adresse du la réer. Maa ngi nii.
Étiquette baa ngi nii.
Bassine Couture. Jëlal rose bale. Maam tàlla la. Tarkal la.
Mame Bassine daal.
Xoolal lii. Fii laa woote. Fii laa woote.
Numéro bi?
77 77 098 58 58.
Wala nga dem TikTok.
Wala nga dem TikTok Bassine Couture, Instagram Bassine Couture. Dëgg neexu, Snap Mame Bassine Thiam. Jeex na foofa toj. Yéeyee na ñëw nag, ñoo mën a jënd kay. Ñoo mën a jënd. Samay robe trois quarts ngi ne le xaaral. Ñoo ngi fii. Kaa xool. Robe trois quarts am na ceinture. Robe trois quarts yaa ngi.
Trois quarts yi mooy trois quarts.
Waaw. Ànd ak ceinture. Bu nekk am na ceinture. Dëgg neexul. Waaw. Nii laa def. Maa ngi nii. Nday duñu benn. Te doole yamul. Damaa xam sañse, am girif, xam.
Jàpp xale yi ak li ñu bëgg ak ci li ñuy dox. Ma wëndeel ca caaj bala.
Kenn waxatu ko.
Ana Jami Gueye, ana Jami. Daa tàng xole yi, xole yi ca rob yàlla. Tabaarikàlla Medoune, nee naa la su ma coowee coow li bëri, su ma coowul coow li bëri. Tey damay daal di coow rek mu bëri une bonne fois pour toutes. Barke Sëñ Tuba, foo ne ay ceinture la, accessoire. Medoune yow la. Waaw, xoolal ceinture yi, xoolal yooyu couleur ceinture, xoolal yooyu couleur. Dëgg neexu, liggéey rek, liggéey rek Medoune, am liggéey rek. C'est le travail qui paye. Tu n'as pas travaillé, tu n'es pas payé, c'est tout.
Ci foire Kaay Ma Jaay la, deuxième édition bi nga xam ne Dabaye Bar moo ko organisé fii ci CICES, ci pavillon Sénégal. Ah, Mouna Création, ñu fekk la ci boutique am. Fatou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, Paco, di la nuyu, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suñu jëkkër ju ñaawul ji, borom Impro TV, Medoune Diouf. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, chéri Jami Gueye, sama rak, sama xarit, sama doom. Di leen nuyu yéen waa Impro TV gépp, waa di nuyu waa foire bi, di nuyu sama xarit bi nga ma fekkal muy Mouna Création, waaw.
Ñu ngi la fekk, Fatou Waré, ci place su Mouna. Mouna ñëw exposé ay bagages am. Ku wax Mouna xam ko ci création, ku xam Mouna xam ko ci coton, macha Allah.
Waa, xam nga Mouna moom, boo ko xamee bañ nga ko ba dégg Mouna Création, moom day créer, te li muy créer nee naa ko bokkul ci màgg ñaw yi. Moom dafa nekk xale bëgg ko mbapat, am fu mu jaar, am lu mu def ba Yàlla indi ko tey fi mu nekk, te am ak defagul dara de. Def man saa bu ngeen ma gisee si foire, Mouna laa àndal. Gis nga ko nii ni ñu def, heure bu ngeen ma gisee ci foire, moom laa àndal, maa ngi moom crayon ba may këpp, dara ñaawul. Muy nit ku baax, madame Ndiaye, taalibe Serigne Saliou bi nga xam ne saa bu génnee gën ñëpp. Ki organiser foire bi nag, ah, kenn dootu ko présenté, sama jeeg bi, chéri Dabay Bar, chéri Armand Ndiaye, du moins Dabay, di xale bu am jom, xam li mu bëgg, xam li muy def, xam ni mu koy defee, xam ni mu koy waxee, xam fan la koy teg. Dama koy ñaanal deuxième édition bi yàlla na nekk ay centième édition ci barke Salaatu Fatiha. Lépp lu mu ciy xaar rek, yàlla na ko ci defal lu Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Te képp ku fi ñëw exposé sa bagage, booy dem yàlla boo yóbbaale si cee ngoos. Maa ngi leen koy ñaanal ci barke Serigne Saliou. Muna ngi nii nag, borom Muna Création, sama jàmbaar ji, madame Ndiaye.
Mouna, ñu bàyyi la nga doxal rek. Aca, aca Fatou.
Sama saraxule bi, dama leen di présenter la grande dame, la diva. Ah, li Kumba Gawlo naan sant rek ma war man Kumba Gawlo, ah, la diva. Waaye ñun sant rek nu war, maak sama xarit bi, taalibe Serigne Saliou bi, Muna Création. Yow tey maa lay interroger, maa lay defal ITV, di la laaj sa xalaat ci bis bi, ci foire bi, ak nan nga ko dundee, ak bii mooy sa ñaata exposition ci foire yi, Muna?
Waaw Fatou Waye, maa ngi lay nuyu di la sant. Yow sama lépp nga, sama ganwaal nga, waaye nag sëñ Bamba moo ñu boole, moom Cheikhul Khadim. Nga nit ku baax, ku baax, ku am taalibe, ku am kóllëre. Moo tax yu mel ni saa yu ma koy def, sama xel ci yow rek lay daj. Yaay ñëw di ma jaayal, di ci sonn, di ko def ci kóllëre gi ma sëkk ak yow. Foire yi nag en général dama ciy dugg pour de plus de visibilité. Jigéen la, entrepreneuriat féminin aussi da ci am solo, ndax li ci ëpp ay jigéen ñoo ci bokk. Ku nekk am nga sa boutique, yaa ngi fay liggéey, mais lu mel ni day tax nga daje, amaat visibilité, amaat aussi jokkalante bu bari, ndax commerce moom dafa laaj loolu, jokkalante bi. Moo tax vente privée bi mu nekk initiative bu baax boo xamante ne dafay boole, day tax aussi sa yëf yi propagé, lépp a ngi ci daal.
Man bii mooy presque cinquième fois ma ci bokk.
Te yëpp maag yow a ko ànd.
Lépp maag yow a ko ànd, maag yow Sëñ Tuubaa ñu boole. Sama yëf mooy sa yëf. Waaw, vraiment maa ngi sant Dabaye ndax saa yu ko defee mu woo ñu ci, da buñ ci ñëwee dañ ci gis suñu bopp. Ñu ngi ñaan lépp luñ ci am Yàlla na barkeel. Da boo nee màggal aussi, xel yëpp day dem ci nga génne sa mbubb, nga liggéey ba at dafa rafet, nga génne say tenue, nga solde ko say clients yi la jox bopp atub lumb. Màggal Cheikhul Khadim ñun daf ñu koy jaral. Tey lu doon jar ci boutique bi 50 000, Sëñ Touba jaral nañ bu ñëwee ba ci foire bu mel ni jaay ko 25 000. Loolu suñu clients yi danañu delloo njukkal. Ndax looy jaay ba mu mat at, xanaa di nga def ndax wàññeeku jox leen addiya.
Ne àllarbay sëñ bi.
Da seen da nag màggal Sëñ Touba bi jar na ko.
Yow de bu dul at sax, yow bis bu ne yaa ngi génne addiya. Man rek samay addiya moom rek doyoon na.
Waaw, ay brodé laa indi nag, wax màggal wax tàngaay bi moo tax ay tissu qualité laa indi, ay brodé yoo xamante ne c'est à la portée de tout le monde. Jigéen bu ko sol diñ ci gis sa bopp. Am na classe, nooy na, neex na. Ak yii ma sol ni lii moom c'est carrément mouridisme moom, lii moom yëfu Baay Faal la. Waajal màggal bi Sëñ Bamba jar na ko. Ku fi ñëw daal ci stand bi di nga gis ay yére yu xewale yu cotonné, nga xam ne boo ko solee ci màggal gi Fatou waaye xoolal multicolore bi, blanc yi, xoolal lii.
Lii du ma ko laal. Aka bari maanaa. Sama waa ji aka bari maanaa. Moo bari maanaa kay.
Am sër, am musóor, lépp jot.
Moo mën kay. Maa ngi doon waxtaan ak yow ci entrepreneuriat féminin bi ak léegi Sénégal xale yi niñ ko defee tendance ak ñi nga xamante ne ñëpp bëgg ñëw nañ daal dugg ci ñaw bi. Nan ngeen gisee loolu yéen tailleur yu mag yi?
Waaw, ku wax entrepreneuriat féminin wax jigéen. Jigéen moom Yàllaa ko misaale mooy lépp. Lépp lu mu dugg day law. Tey Dabaye bu jëlee initiative bi woo ci jigéen ñi, lu ci ëpp ñu ñëw wane seen i jaay, wane ni ñuy def, loolu am solo la. Entrepreneuriat féminin la ñëpp ci xaj, ndax monde bi yaatu na, àdduna yaatu na. Lu waa ji def, comme ni ma ko waxee sànq, boo ci amee pas-pas, am ci passion, am ci bëgg-bëgg rek, loo ci sóobu dañ ci am ndam. Da fii moom ñëpp ci xaj, ñëpp ci gis seen bopp. Liggéey moom nañ ci am ngëm-ngëm rek ak pas-pas. Loo nas rek di nga ko ñaw.
Loo nas rek di nga ko ñaw. Sa dernière kàddu mun naa pour xale jigéen yi nga xamante ne ñi ngi toog di xaar ak xale jigéen yi nga xamante ne ay ñi ngi si seen biir kër, ñoom tamit toog di sëy, lan nga leen di digal?
Maa ngi digal daal na ñëpp dugg jaajuwaat, xool ci loo jàpp, ndax commerce dafa barkeel. Yàllaa ko njëkk ko barkeel. Comme maa ngi digal sama mbokk jigéen ñi, lépp lu waaye am wala nga xam ko, nga xam ne boo ci duggee yow sa mbëggeel moo la ci dugal, boo ci duggee dañ ci am ndam, ndax njaay mi moom ñëpp ci xaj. Lu waaye bëgg boo ci nekkee am ci fulla, am ci fayda ak personnalité ak dignité, suñu borom dana ci fekk ak yërmande. Maa ngi nuyu tamit suñu mbokk taalibe bu baax bii waa Improd, nga xam ne moom macha Allah moom kii mel ni da ciy ñëw dañu dooleel vraiment, dañu conseiller, dañu taxaw. Da loolu yëpp moo na ci fekk, ndax moom c'est un grand professionnel. Mais dañ ko baax la, am na taalibe, am na yar, am na teggin. Da yar ak teggin moom lépp lu mu nekk, surtout liggéey, léppay barkeel. Ñu ngi koy ñaanal ay liggéeyam bi Yàlla na barkeel, Yàlla bàyyi ko ak njaboot bi ñu soqaloo ni asamaan ak suuf. Nit ku baax la, fu mu ñu fekk daf ñuy darajaal, daf ñuy may doole, daf ñuy conseiller, daf ñuy teg ci yoon. Waaw, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Yàlla nañ ko yàgg a féete, nga ñëw di ñu filmer, di ñuy interview ci barkeb Cheikhul Khadim. Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci ñëpp. Ma daal di delloo ñi nga xamante ne ñooy waa MPROD TV seen micro. Tey ñaan na xale yu góor yi ngeen toog ci dëkk bi, bàyyi gaal yi, yéen a ngi jeex. Ay waay, suñu doom yi duñu jar. Ay waay waay, dimbali leen ñu. Bu ñu jëlee ivrogne yi, jël ñi ci kaso bi, jël ñi dee, góor bu fi des, jigéen ñi ngeen bëgg ñu sëy seen biir. Waaye arrêté leen waay.
Ci wàllu ñaw ngay yëngatu?
Waaw, ci wàllu ñaw laay ñaw. Man la Mame Marie Gueye HC Couture. Waaw, depuis def naa ko depuis 15 ans maa ngi ñaw, macha Allah.
Mel ni yow yaay la reine du coton.
Ma reine du coton, macha Allah, ça va.
Léegi dafa mel ni ay drap la, ay drap.
Waaw, ay drap la, ay yére laay jaay, ay yére.
Jëlal benn ma xool kay. Moo nekk nii.
Yëpp maa ngi koy jaay 100% coton, ay coton rek laay jaay.
À part foire bi, ku la soxla nan lay def?
Waaw, man maa ngi ci deux voies Liberté 6 HC Tour, ci bopp ko la Pentola bi, en face Pentola bi laa nekk.
Coton yu baax yi si yow la fekk baax, macha Allah. Yére yi rafet na, am na solo. Coton la, qualité la.
Macha Allah, ay coton voile brodé la.
Ne moom la Mame Marie di jaay, macha Allah, am na classe. Macha Allah.
Màggal baa ngi waat. Waaw, na ñëpp ñëw ci HC Couture. Waaw, sama numéro 77 515 21 53. Sama xarit la, Daba Diouf, Rokhaya Diouf, boutique am tudd DD, mu nekk ci Gueule Tapée. Am na yu rafet. Waaw, voile yi, tàngaay baa ngi ñëw. Waaw, waaw, mël fa yi mooy cuub yi léger yi, am na yëpp. Am na ay événement mël fa yaa ngi ni, ay cuuraay, robe col yi, ay événement góor. Medoune, kaay ma jaay la douzaine bi 6000, douzaine 6000. Kii doomam la.
Même acca, yaa ngi si jàmm, mais mën fay daa mel ni baax na ci tàngoor bi instant bi ah.
Ak tàngaay bi nii moo gën a nekk à la mode et tout. Am nañ léger bi, am nañ tamit mel ni genre cuub.
Mais mën fay, j'espère que ne yomb na.
Waaw, yomb na moom, cher, ay prix yu abordable, ay maximum 6000, 7000, waaw.
À part mël fay, da ngeen di jaay aussi ay cuub?
Dañuy jaay ay cuub, dañuy jaay ay douzaine bi 6000, waaw. Ay fanaanukaay yu góor 10 000 francs. Waaw, day am t-shirt ak tubéy. Xam nga yii moom day neex a yendoo ci kër gi, voilà. Am na bu góor, am na bu jigéen. Léegi nga xam ne dootoo fi nekk di boyal, da ngay taal rek. Waaw, célibataire comme marié, parce que parfois nga wàcc, temps bi du la ko may, nga taal rek. Waaw, mu tàkk nii, waaw. Amin, amin, merci.
Gis ngeen waa Dabaye Events, ñoom ñoo moom fii seen standard la. Yéen a ngi jaay bagage yi am solo yi. Aca, ñu ñëw ci bagage yi.
Waaw, fii mooy stand confirmation boutique. Moom fii képp ku bëgg lu baax rek fii ngay ñëw. Ndax am na lépp. Am na ay diffuseur pour xeeñ ne. Sarxataan baa ngi nii. Moo tooy, moo neex nag. Bii mooy sarxataan bi. Waaw, neex ci nawet bi. Xale jigéen ñi xàmmee nañ ko. Am na lépp, am na drap, am nañ aussi ay carax pour góor moo nekk ne, caraxu góor yi moo nekk ne. Tout ce qui est produit cosmétique aussi am na fi. Am nañ ay surlet, am nañ ay savon, déodorant yaa nekk nii. Masque de visage yi aussi ñoo nekk nii. Ay masque de visage la, waa, moo nekk nii, waa kay. Am nañ fi aussi ay, waa, Firdawsi White bi moo nekk nii. Poudre Firdawsi White bi moo nekk nii. Ku ci bëgg sa bëñ xeeñ neex rek, sa gémmiñ aussi xeeñ neex, moom ngay utiliser, sa bëñ yi weex taal, macha Allah. Yee ay descente de lit la, ay tapis fourrure yu nooy nepp, couleur yëpp am na fi. Am na bii bu gudd bi la, am na aussi forme cœur bi, moom tamit am na bu ndaw bi. Drap blanc yi aussi ñoo nekk nii.
Lii la soxna si naan orthopédie.
Waa kay, waa descente de lit mi ngi noonu, daa nooy nepp. Ma ne ko daa nooy nepp, ku ñu teg sa tànk dégg jàmm.
Am leen jàmm rek.
Waa kay, merci beaucoup.
Maa ne ñu ngi lay ziar, fekk la fii ci CICES, li nga xam ne moo nekk foire Kaama Jaay la, Dabaye Baye organisé ko. Yow tamit kenn demul nga des, nga indi say bagage. Sénégal ràññee nañ la ci njaay mu baax, rawatina li nga xam ne moom la xale jigéen ñi baax bokk ci li nga xam ne mooy lu baax.
Dëgg la, maa ngi leen di nuyu waa MPROD production. Medoune sama frère moom danoo yàgg. Waa ñun ñu ngi ci foire bi, Kaama Jaay la, deuxième édition bi. Man sama kii mu ngi tudd waa W3S, waa kër Serigne Saliou Sow. Waa maay jaay yi, li affaire de décoration la, plateau pour parfum ak yooyu. Mu nga def sa coiffeuse wala sa buffet, table buffet wala sa table de salon. Am naa plateau yi tamit. Lii ay parfum la, parfum oud, parfum de classe. Lii ay dàll la, ay caxa ci été bi, carax rafet. Am naa ko couleur tendance.
Qualité la te yomb na.
Qualité la, yomb na. Lu waay am ma jaay la.
Waay waay, déedéet waay, déedéet waay.
Kaay ma jaay la lan woote. Lu fa indi rek ñu jaay la. Di ay housse de oreiller la pour njege ñaay ja. Waaw, am na ko yu rafet. Am nañ façon boo bëgg, soit nga def ko sa salon wala sa chambre à coucher, toi de voir. Lii ay verre de décor, dañ ciy def ay bougie ci biir. Soit mën na nekk sa salon wala sa néeg booy def sa yu baax, yaa ma gën a xam. Mu ngi noonu yu baax yi. Waaw, yii ay cuub la, makeba, ay ensemble, ay jupe. Ah, jox ma mu yëre bi. Ay ensemble la, mu ngi nii. Lii ensemble la, cuub, ay robe makeba. Ni lay mel ci tàngoor bi.
Li rafet na de.
Ëpp na. Nii lay def, jupe la ak haut.
Genre crop top lay doon quoi.
Crop top lay doon, voilà, mu ngi noonu. Yii ay robe la. Yii ay robe la bu la fël-fëlaale féexal.
Surtout jamono ji sax.
Waaw, dafa tàng andi. Yii ay choix pakala la, ay tunique la.
Ok, li mooy choix pakala.
Choix pakala oui. Tunique la. Def sa bu la neex sànni, def sa baa rek tëmbal dem.
Même sa waay nee na tëmbal.
Waaw, mu ngi noonu. Andil ma ci robe Dubaay, robe perle yi, waaw, moo nekk.
Voilà, lii rafet na trop. Robe bi rafet na. Décortiquer ma robe bi.
Robe bi moom mun nga koo sol boole ko ak sa baag soo rek tëmbal ko dem sa yoon. Waaw, tey wala mën naa nekk lépp war a mën a nekk may indi problème.
Yooyu ay lan la, ay soutien? Ok. Yi ay soutien la aussi, arrière tuuti caméra bi gis ko, du ma ko laal, Ibadou la.
Ibadou nga. Ibadou da li ay soutien slip la, lingerie. Am na ensemble yu doy waar.
Ah, xale jigéen ñi nañ daw gaaw.
Nan gaaw ñëw, yi ay saag la.
Saag yi aussi.
Saag yaa ngi ne, am na saag rafet. Daal yëpp a ngi fi.
Mais am nga aussi ay produits yoo xam ne pour loxo la yooyu.
Waaw, pour dindi ay corps, produit ko ay savon yu baax pour corps ak yooyu, doo ko dee doo di am corps, doo am dara.
Léegi ku la soxla?
Waaw, ku ma soxla mën nga ma woo ci au 77 668 70 64, sama numéro.
Seen plateforme yi?
Mooy Mané Canta, sama snap Mané @ManéCanta, Instagram Mané Niass, TikTok Niass Mané.
Mané mais.
Waaw.
Jàmm rek.
Waaw, kontaan na, kontaan naa Médoune.
Jaar fekk la ci li nga xam ne moo nekk foire Kaay Ma Jaay la, Dabay Bar organisé ko deuxième édition bi fii ci CICES, ci li nga xam ne mooy pavillon Sénégal. Yéen aussi tamit kenn demul ngeen des, ngeen indi seen i produits yu am solo, jegleel ko jéegi baax yi, waaye jegleel ko xale yi jigéen ñi.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di nuyu Medoune sama frère ak Jami bien sûr. Waaw, ñu ngi si deuxième édition Kaay Ma Jaay la, ñu ngi woon ci première édition bi. Vraiment boo nekkee si dara mu jig la, da nga ciy continuer. Donc tey ñu ngi exposé au nom de Secret Coquin. Secret Coquin nag dafa nekk boutique boo xam ne day andi ay produits et accessoires de couple. C'est-à-dire lépp lu couple di soxla si biir néegu sëyam en général. Allant au senteur, lépp luy bien-être, lépp luy accessoire, produit, waaw, lépp lu si jëm daal, waaw, mi ngi noonu.
Gis nañ ngeen indi ay produits de qualité, mais produits yoo xam ne boo ko gisee da ngay xam ne ñii li ñuy jaay baax na, jaay mbiru como. Yaa ngi koy wax léegi, produits yi gis nga. Gis nañ fi ay ñoom nuisette.
Waaw, ñu ngi si ñun ñoo on est dans les nuisettes, ñu ngi si sër yi, si fer yi, ñu ngi si produit de massage yi, produit de fellation yi, accessoires de chambre ak yeneen yi nga xam ne vraiment mënoo si yegg, mais ñu ngi si yooyu yëpp vraiment. Et puis on propose de la qualité aux clients parce que mënoon nañ andi des produits bas de gamme, mais ñun dañu opté andi des produits haut de gamme parce que dafa nekk benn domaine boo xam ne c'est assez sensible. Donc loo si def tamit, lépp luy produit nga si jox nit war na mën a nekk produit de qualité bi nga xam ne du ko andi lu jafe-jafe ëllëg dans tous les sens.
Gis nañ qualité, waaye tamit prix abordable bi, il paraît yéen macha Allah ci côté boobu.
Waaw, prix ils sont abordables te ci période Kaay Ma Jaay la bi on fait des promotions, on casse des prix. Waaw, en général les produits sont abordables tamit, waaw, en boutique. Waaw.
À part foire bi, ku leen soxla seen i plateforme nu muy def aussi?
Bon, ñu ngi sur Instagram, sur TikTok, sur Snapchat, un peu partout sur les réseaux sociaux. Sinon boutique bi mi ngi Mamel, cité Makiou Faye, si ginnaaw terminus P7 bi. Donc bu ñu bëggee joindre, on peut nous joindre au 77 537 85 77. On prend en compte toutes les commandes. Am nga bu ñu soxlaa indication pour ñëw si boutique bi aussi, on donne les indications et puis on gère ça.
Kontaan nañ.
Maa leen gën a kontaan, maa ngi leen di remercier. Merci waa MProd ak Medoune. Ah, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Ñu préparé tabaski bi tamit, donc promotion yi mi ngi dem ba après tabaski incha Allah. Màggal, qu'est-ce que je raconte, ba après màggal incha Allah. Bàyyeeku ma.
Produit yi am na solo, ah, xeetu baax baax couple ku ko wax wax ne lu baax lu neex ci couple la fekk baax. Jeex na, soxna si mi ngi yor lu baax.
Waaw, yii moom ay sër la yoo xam ne vraiment dañ ko moderniser, donc mu nekk sër ba pare mu nekk lu rafet. Waaw, ànd ak ay fer yi mu war a àndal rek, gis nga ay couleurs yu rafet. Waaw, fer yu rafet sax ak couleurs yu ñuy accessoiriser, surtout période été bi, des couleurs flashy.
Moodu Moodu yaa ngi ñëw.
Waaw, yii nii.
Sam jabar yi.
Waaw, gis nga yii dafay nekk, c'est très moderne tamit, dafay nekk chaîne de taille en même temps ak cristal, tu vois.
Donc fii am nañ ay jeux de couple, un peu d'échiquier avec des positions de Kamasutra, ay cartes de jeu. Xam nga, am nañ ay accessoires de fellation comme ay gloss yoo xam ne moom ngay utiliser juste avant la fellation. Xam nga, ëftenga xagaay xam nañ ko yi, ay senteur la, parfum de chambre yi. Waaw, lépp lu jigéen soxla daal yi nga xam ne après accouchement, jigéen xam nga après accouchement day soxla defaraat yaramam. Donc voilà quoi, donc yooyu yëpp daal mi ngi fi, yooyu yëpp mi ngi fi, waaw.
Yéen a ngi wane seen produit ne couple balaa ñoo tàmbali leneen waxtaan la, bu ñu waxtaanee rek soog a dem ci bagage yi.
Waaw, dëgg la, mooy lépp luy préliminaire comme on va dire, ay jeux de couple yi. Xam nga, bu ñu waxtaanee, bu ñu jékki-jékkee def nii, waa ji xam ne heure bi jot na. Lii bu ko déggee rek ci biir kër, xam nga, bu dee yaa ngi goro yi genre yooyu, am na noo xam ne doo ko mën a def. Yow boo defee nii rek, waa ji dina dégg bruit bi. Baa nga def Angélique, baa nga def nii rek, xam nga nit ci duñu comprendre. Waaw, mi ngi noonu rek, nga xam ne heure bi jot na, nga ñëw rejoindre sa borom kër baa nga jabo. Ah Medoune, maa ngi defar nag, maa ngi defar nag, nañ waxtaan rek.
Nii wax ji yaa ngi koy rafetal, macha Allah, am na yar, waaye tamit lii day defar kër.
Waaw, day defar kër parce que en fait lu mënul ñàkk la. Ñun ñëpp ñu ngi si biir néegu sëy, donc dinañ woddu kàddu yi, mais dafa nekk ay yoo xam ne en privé mën nañ ko gën a décortiquer, mais lu mënul ñàkk la nag si kër. Bu su ñàkkee rek du baax parce que xam nga.
Léegi ñi la soxla bëgg la jël en privé, parce que am na ñoo xam ne nitu kersa lañ comme man, xam nga rek maa ngi waaj takk.
Waaw, non, amul problème, dañuy woo téléphone, on prend en charge les commandes. Bu ñu woowee en privé ñu wax, bu ñu ñëwee si boutique bi tamit en privé mën nañ toog discuter, ñu jox leen ay conseils, teg leen si yoon selon li nit ki soxla rek. Ñun si loolu lañ koy fekk si.
Seen numéro ak fi ngeen nekk liggéey bi.
Mamel Extension, cité Mbackiyou Faye. Médoune nag may daaj ji. Ñi ngi Mamel, tàngal bi dafa neex. Médoune, yow naa la may si tàngal bi léegi. Non, ñi ngi Mamel, cité Mbackiyou Faye, si ginnaaw terminus P7 bi. Waaw, donc on est joignable au 77 537 85 77.
Vous êtes disponible sur les plateformes?
On est, waa, sur tous les réseaux, vraiment, on est sur tous les réseaux. Merci beaucoup, c'est gentil. Maa ngi leen di remercier bu baax. Aha, merci beaucoup, maa ngi remercier bu baax, remercier Médoune surtout, vraiment sama frère la, sama xarit la moom. Aha, merci. Aha.
Li ma bëgg a wax mooy Dabaye, jàpp naa la te duma la mos a ba. Waxoon naa la ni ñun de taxawaay bu bees bi ñu am mooy askanu Sénégal bu ñu bëggee organiser lu mel nii muy vente privée, amul feneen fu ñu ko war a organiser fu dul CICES. En termes de sécurité, fii mooy loo xam ne État du Sénégal daf ko créer uniquement pour des expositions. Kon moo tax ma ne ñëw nga fi nga war a ñëw, te incha Allah édition bi dinaa la féliciter dès le début. Ñun dañuy organiser foire, xam nañu lan mooy organisation, ndaxte installation bi dafay jël temps. Exposants yi bu fekkee commencé nañu, dinañu jël une semaine yoo xam ne du ñu nekk en place. Waaye su ma xoolee tey, xool naa ni tu as plus de 90 exposantes, daanaka ay jigéen kese kese ñoo fi nekk. Bravo les femmes du Sénégal.
Waaye tàccu leen loolu waay, tàccu leen seen bopp.
Kon di wax ni Dabaye, femmes yi de ngëm-ngëm bi nga xam ne am nañ ko moo tax ñoom ñëpp daanaka ñëw nañu installé. Dimanche moo nekk ci contrat bi pour que ngeen nekk fii, waaye li ma fi gis, engagement femmes yi ma fi gis, dama décidé may leen ngeen dem ba lundi.
Tàccu leen waay.
Kon Dabaye, exposition bi vendredi la, samedi la, dimanche la, lundi ba 18 heures. Lundi 18 heures bu jotee mën nañu commencer lalle.
Jërëjëf, jërëjëf kay.
Waaye ñaanuma Yàlla gëj leen gis.
Du am.
Ndaxte CICES ay exposition yu bari am na fi, te gëm naa ni lu ñuy wax booster le taux d'occupation et de fréquentation. Dabaye, bul yem si lii kese, seet si ma waat ñu waxtaan si yeneen i yeneen i yeneen. Te am na loo xam ne déjà man xalaat naa ko, dinaa la woo Naa woo Youssou mu wax leen ko, ngeen ñëw ànd ak CICES ñu organiser ko. Mën ngeen ko, te gëm naa ne boo leen ko defee, njariñu sénégalais yépp la, njariñu askanu Sénégal la. Kon ñëw fi tey bokk ak yow bés bi, di la wax félicitations, ma sœur.
Jërëjëf.
Bonne journée, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Tubarkàlla, yow lépp yow la, ndax mënoon nga jiite CICES ba pare tëj bunte yi. Saa yoo xëyee yaa ngi xool nu ñu mën a def ba kër gi di yëngu, te bërëb bu day nii ku ko am ci Ndakaaru, boo amee tuuti gis-gis rek di nga xam ne il faut nga ànd ak ay nit ngir mu jëm kanam. Te yow loolu nga comprendre dès le début. Yaa ngi yëngatu ak ñi nga xamante ni ñooy les artistes, nga xam ne ñoo gérer côté culturel bi, mais yaa ngi yëngatu ak artisans yi nga xamante ni fii la ñu dëkk ci dëkk bi di def produit made in Sénégal, ak ñi nga xamante ni ñi ngi voyager ngir am bagage indi ko ci réew mi ngir mën cee am dara, ngay bokk ak ñoom di liggéey. Donc ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu tubaarkàlla bis bii nga dolli ci yëf yi, parce que xale yi mérité nañ ko. Donc ñu ngi leen di féliciter ñoom ñëpp, di leen ñaanal balaa altine bi nga xamante ni moom la DG wax di jot bagage yi jeex. Waaye altine ñu ñëw rek, bu ñu ñëwee mun nañ sax ñëw def barbecue, pourquoi pas, ah, gën a saafonte, gën a xamante, échange bi gën a daw, ndax nag mérité ngeen ko. Dabaay du ñàkk nga sànni ñaari baat de, xanaa nag Dabaay nee na baat bi daa dee ndeysaan tubaarkàlla. Waaye ñi ngi remercier, nee na mi ngi remercier bu baax a baax a baax DG, ndax yombalal na ko lii nga xamante ni mooy lii tax ñu taxaw fii tey. Te man mii xam naa ci dara tubaarkàlla, lépp li nga ci def yàlla na la ko Yàlla fay. Fi nga bëgg a jëmee kër gii di CICES, nga xamante ni wax nga ko léegi, patrimoine national la, di patrimoine boo xamante ni képp kuy sénégalais am nga fi cër. Donc cër bi nga fi am, ñëwal nga jël si ko. Boo ñëwee DG dina la ko yombalal ba nga jot ci. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax ak équipe bi mu àndal yépp, ñi mu àndal ñëpp di liggéey. Du ma fàtte Iba, vraiment nga xamante ni moom ah ndaanaan la. Habib, ah DG, sa dëkkandoo yi ñoo lay remercier di la gërëm. Ah ñi ñoo nee ñoo dëkk ak yow, xam nañ sa mbaax. Fat Bari mooy jigéenu ab sama doomu ndey Alimatu, ñu ngi leen di remercier. DG jërëjëf, duñu la tenir, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Ni ngay jàppalee président ñëpp teg nañ ci bët. Te nag bi mu la joxee kër geeg léegi, artistes yi gis nañ ci seen bopp, artisans yi gis nañ ci seen bopp, ah ñëpp ñuy yëngu ci la culture gis nañ ci seen bopp. Jërëjëf Keita, jërëjëf, jërëjëf. Di remercier bu baax a baax a baax partenaires yi ñu àndal. J'adore bu Abdou Aziz Ndiaye, ABC compagnie, tubaarkàlla jàpp na ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen ko mu indi ceeb, indi diwlin, indi warga. Li may wax rek, Abdou Aziz bëggul benn sénégalais xiif, bëggul benn sénégalais mar. Di remercier bu baax a baax a baax a baax J'adore riz parfumé, nga xam ne qualité supérieure am rek wër na àdduna, moo ko def Dalinkoor tubaarkàlla. ABC jaa ngeen jëf ci J'adore riz parfumé, ci J'adore huile, waaye ci J'adore thé, muy ataaya bu am maanaa. Ataaya bi gis naa ko nag muy wër tubaarkàlla site bi di def lu am solo. FONGIP ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, ak Thérèse Diouf, Xafoor Touré, ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Vraiment programme bi nag day continuer.
Si sam si soodaan Fallu yàgg nga daan na lambi soodaan noo ngi lay siyaare. Sëñ Fallu, Sëñ Fallu moo sañ ci Ndindi, moo sañ ci Ndindi, moo sañ ci Ndindi, moo sañ ci Ndindi, moo sañ ci Ndindi.
Tubaarkàlla, yëf yi continuer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fas yéene yëkkati kaddu ngërëm ak sant. Di leen xamal ni man day may papay ba Dabaay, ànd ak yaayam, ma nga fee toog ak tantam. Di leen féliciter nag, di leen encourager, parce que lii vraiment courage la. Jigéen ñi di bay seen waar ci développement économique du Sénégal dans le secteur informel. Vraiment yéen du leen war a jàppale bu baax a baax. Ay jàmbaar ngeen, xëy suba di daw soir, lépp ngir njaboot, ñëpp ngir waajur, ñëpp ngir teraanga àdduna. Vraiment di leen di encourager, ngeen gën a jëm kanam. Di wax nag Dabaye tamit ku jara encourager la, ku jara ñaanal la, parce que vous êtes des femmes libres, vous êtes des femmes de développement. Yàlla mi jàppale, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Yàlla jaay moom, kuy jaay da ngay bëgg mu jar, da ngay bëgg mu jar. Yàlla na leen Yàlla jàppale te lépp lu ngeen di jaay mu jar si jàmm ak salaam. Baat kàddu yooyu laa doon yëkkati. Ah, la sëñ ba waxoon rek, sëñ Tuubaa lu mu waxoon rek: waxaaniyal baaxi bihi subura tijarati la di xilanta boora. Lépp li ngeen di jaay, Yàlla boo leen si gis pertement, Yàlla ngeen jaral yéen ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jazakumullahu ana xayran, jërëjëf.
Ma jaay la lépp a ngi fi, waaye la ca gën a neex mooy ataaya J'adore, huile J'adore, après ataaya J'adore. Xoolal sax waaye ni ma koy xelilee. Ku wax J'adore wax Abdou Aziz Ndiaye, nekk doomu réew mi di def lu am solo. Gisal warga bi, mon frère, maa ngi lay ziar.
Waaleykum salaam sëriñ, maa ngi lay ziar, di la ziar. Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Ñëw, warga bi neex na de.
Waaw, warga bàyyi ne nag J'adore, Aziz Business Company, fa tabarakallahu, ñëwoon ci foire bi def fi ataaya dudu ataaya J'adore, soob sëñ Babacar Sy bu Abdou Aziz Ndiaye, indi fi warga J'adore, fa tabarakallahu, macha Allah.
Quantité boo soxla rek am na ci warga J'adore bi fii ci foire bi.
Fa tabarakallah, quantité boo bëgg rek. Waaye nag rek alhamdulilah, ñun jaayuñu, day ñëw uniquement ngir sponsoriser Daba Events, indi ceeb J'adore, indi huile J'adore, indi warga J'adore. Warga bi, ataaya bi, c'est gratuit, dañ koy joxe fii ba dimanche incha Allahu taala. Aziz Business Company moo defal loolu Dabaye, defal ko toute la société sénégalaise, fa tabarakallah.
Macha Allah. Mais warga bi oyof na, neex naa naan, dama ko naan rek mu wàcc.
Fa tabarakallah, boo koy naanee sa colonne vertébrale yi lay jàll di wàcc, barke Alaaji Maalik, incha Allah, merci beaucoup.
Te nee naa fii ci Sénégal de, bala fee kenn ubbeti salon, ah, di nga tàggu waa kër Serigne Touba, Sëñ Fallou, muy Soxna Bali. Ataay ji nag moom, man de li ma bëgg rek ngeen jox buur géwal paquet mu yóbbaale kër ga, xam ko ak njaboot gi nu mu demee.
Xamul doomu réew mi moo ko moom, Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye lépp doomi Ale Ndiaye jooju cim gor su baax soosu nga xam ni lépp lu ñëw ci Sénégal rek dugal na ca loxoom, muy Ale Ndiaye. Waaw, ataay ji am na solo ca bu ma sañoon de buur am ci paquet yóbbaale kër ga.
Ah, deuxième édition Kaay Ma Jaay la. Dugg nañ nag ci standardu Babel Cosmétique, ñu fekk fi Antis, ah, n'est-ce pas? Macha Allah, Antis, li nga sol rafet na, mais say produit am tamit am na solo. Dama lay bàyyi nga nuyoo internet MPROD, su ko defee rek ñu doxal.
Asalaamaaleykum waa MPROD, nuyu naa leen yéen ñëpp. Donc man la Antis Babel. Donc tey ñu ngi fii ci foire Kaay Ma Jaay, deuxième édition vente privée bi nga xamante ne Dabaye moo koy organisé. Donc ñu ngi fii. Donc ñun lépp luy produit cosmétique dañ koy jaay, cosmétique général. Donc passant de parfum, savon, lépp loo leen soxla, cuuraay, on a du tout, lait de corps, gommage, lépp lu jigéen bëgg ak góor lu mu soxla daal. En tout cas lu jëm ci cosmétique dañu koy jaay. Donc ñu ngi fii ci Dakar, am nañ fi boutique, am nañ tam boutique Thiès. Donc lépp lu waay soxla rek daal, boo ñëwee fii ci foire bi, ñu ngi fi ba lundi 18h. Bu weesoo foire bi tamit, ku ñu fekk Ngor virage ña nga fa, Thiès tam ña nga fa ci Jaxaaw, voilà.
Mais seen i produit de gauche à droite, ginnaaw lépp yeneen ko rangé, am na solo, rafet na, mais produit tamit ku ko gis xam ne produit de qualité la.
Dëgg la, waaw. Xam nga nag ñun moom dañuy prôner toujours ci qualité, ndax nee naa leen dañoo jàng ba jàng jotee dugg ci lii nii, xam li ñuy def, maîtriser ko, di jaay lu baax nag, macha Allah rabbi. Donc bëgguñu benn yoon ñu ne ñuy dégg ne que Antis Babel yàq na yaramu jiw wala diw. Déedéet, jaay bi neex na lool, xaalis bi neex na lool, waaye nag cliente bi mu am satisfaction moo ñu ëppal solo. Ba tax na ñun tous les jours dañuy dox ci satisfaction de la clientèle, fexe ba cliente bi kontaan, am lu mu neex, am lu ko neex daal si ñun, ba nga xamante ni que daal doo sonn def ay publicité. Yow daal jaayal Anta, jaay Fatou, Fatou wax ko Kumba, Kumba wax ko keneen ak keneen. Ñun daal loolu mooy suñu objectif, jaay lu baax. Waaw, gis nga suñu boutique bi lañ ñëw rek indi ko fii tegal leen ko. Donc yii ay savon la, voilà, gis nga savon yee nekk nii, yee ay lait de corps la, gis nga ko ci kaw. Gommage yi ñoo nekk nii, lait de corps yi, huile yi, on a du tout, macha Allah. Gis nga table baa ngi nii tam, ñu teg lépp rek présenté ko. On a des shirley, des savons de visage, des sérums, des parfums de collection privée, ay produits pour lèvres roses aussi dañu koy jaay. Waaw, ñi ngi doxal daal, macha Allah daal, macha Allah. Lépp lu baax ko bëgg na ko fekk fii. Maa ngi leen di jaajëfal yéen waa MPROD.
Kontaan naa si yéen, yal nañu Yàlla defal jàmm, ñun ñëpp nañ jaay mu jarle, ñëpp kontaan, macha Allah. Ñu ngi gërëm Dabaye, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax.
Seen numéro nga répété waat.
Waaw, numéro de téléphone Babel Cosmétique, c'est le 77 428 33 10 ou le 77 141 35 07. 77 428 33 10, 77 141 35 07. Babel Cosmétique, le bien-être en soi.
Thiès am ngeen?
Am nañu Thiès. Bu Thiès mi ngi nekk Jaxaaw ki tali base bi, fa la ñu nekk. Donc boo jógee marché Jaxaaw dem mel ni kuy dem base, ñu ngi ci kaw tali, boo rombee pharmacie bi rek, on est sur ta gauche. Bu Dakar bi ñu ngi Ngor virage, donc côté Casino du Cap-Vert la ñu gën a jege. Donc ku ñëw foofu, boo ñu woowee, incha Allah ñu indiqué la, ñëw nga jënd ci produit yu baax yi. Waaw, dañuy livrer. Actuellement nag dañu def promo ci foire bi, wàññi lépp, promo màggal la ñu wax. Même bu foire bi jeexee, dañuy continuer doxal suñu promo, wàññi nañ lépp daal. Ñu ngi xaar ñëpp, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup, kontaan nañ.
Fatou Sylla, ñu ngi lay ziar, fekk la ci foire Kaay Ma Jaay la deuxième édition. Sénégal nag xam nañ la bu baax a baax ci wàllu tissu, rawatina sa famille di ci yëngatu, ngeen ci def liggéey bu am solo.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur sa sant, di leen wax ne comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi nii ci foire bi, pavillon Sénégal, indi leen ay affaires yoo xam ne comme dab rek na Fassila moom ku ko xam-xam ko ci wàññi, mais wàññi bi bii paa dafa gën a wàññeeku. Lépp la ñu wàññi, def ko moins 50%. Lu ci yoon jar 20 000, wàññi nañ ko bu baax a baax. Am nañ fi ay brodé, am nañ fi ay tenues yu ñaw ba pare, ay grand boubou yu jongama ci màggal gi, lépp ci màggal gi rek. Am nañ fi ay robe kashka yoo xam ne yu nooy nepp la, ànd ak kolam, comme par exemple bii ma sol nii. Am na fi ay motifam, bëri na ay couleur simple, rafet, coton, neex a demee Touba, te lépp dañ ko wàññi. Am nañ fi tamit en plus ay carax, caraxu cristal yu rafet yoo xam ne dañ ko wàññi. Yooyu mooy pirxe yi. Am nañ fi ay tenue yu ñaw ba pare, bëri na daal affaire yi. Yéen ñëpp dama bëgg ngeen daw ñëw, bu ngeen dugg see rek ngeen xool stand Fatou Sylla Touba Belel, yu garaaw a ngi fa, carax yaa ngi noonu. Gisoo, mooy comme genre yi ma sol nii et tout. Gis nga lii askg la, li mooy askg cristal bi, bëri na fi ay façon ak ay couleur.
Mu mel ni ci wàllu coton ngay gën a dox say bagage.
Waaw, parce que Touba dafa tàng. Touba dafa tàng, mën nañ la indil tissu boo xam ne am na cristal et tout, mais dafay neex ci yaram, parce que ku xam Touba moom xam ne ak mbooloo bu bëri bi day tàng, il fallait que nga sol lu neex loo xam ne doo am benn problème.
Prix yi tamit abordable na.
Non, man sama prix moom loolu duma ci waxaat, parce que ñëpp xam nañ ne man du ma exagérer. Prix yu yomb laay def, loolu ñëpp xamee nañ ma ko. Waaw, man maa yàqkatu marché bi.
Macha Allah. Touba Belel jëlatul ñu koy présenté, xam nañ ko bu baax ci Sénégal, mais fu mu ne nii ku leen soxla aussi tamit ci foire bi bu jeexee ak seen plateforme, est-ce que mën na leen am, ndax màggal bi ñëw na aussi?
Bien sûr, ku ñu soxla dinañu am. Soo duggee, bu fekkee TikTok la, ñu ngi fa, ñu ngi Snap, ñu ngi yëpp. En plus suñu place yi am nañ benn HLM, ñaar HLM, am nañ Yoff, am nañ boo xam ne vaisselle lay def. Ku ñu bëgg a soxla mën nga numéro bi 77 220 89 55. Boo ci wootee, loo soxla, loo bëgg rek, bu mënee ñëw nga ñëw, bu mënti ñëw ñu livré la. Ayca, amiin waay, merci beaucoup.
Foire bi, ah, ñu fekk la ci boutique Yaa Asu, nga koy jàppale ci mbir mi.
Waa, damay am contentement rek, mbégte ci teew bi ma teew fii nga xam ne moom la Dabaye organisé, muy kaay kaay jaay ma. Rawatina nag ma ànd ak sama grande sœur, dama ànd ak sama mag muy Sukkay, mu nekk une femme brave, nekk jigéen bu am jom. Man tamit mu yàgg ma conseillé, yàgg ma teg ci ko ne ma engagé nii lay demee ak nii. Képp kum xam muy nit ku baax rek daf ma koy présenté. Moo tax tey bu ñëwee bokk ci li nga xam ni mooy vente privée bi nga xam ne Dabaye da ko woote, damay ñëw gunge ko. Su ma woowee damay ñëw, su ma woowul damay ñëw, ndax moom dafa am jom te tissu baax rek lay jaay. Bépp après dina la ko faram fàcceel, mais nee naa la tissu am qualité, tissu am valeur moom moo koy jaay, ak bépp accessoire boo xam ne jigéen da koy soxla ci këram, rawatina ci biir néegu sëyam. Moom sama xarit la, sama jigéen la, sama mag la.
Engagé mi ngi noonu, engagé nag dafa tàng, dégg nga, da ngay dencaale lii. Su koy engagé mi ngi wax lu am solo. Ah, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy boutique Yaa Astou, ngeen ñëw exposé seen i produit ci wàllu tissu, ci dàll, waaye tamit gis nañ seen i vaisselle, macha Allah, am na solo. Dama lay bàyyi rek nga présenté wu, su ko defee nag ñu waxtaan produit fii ci MPROD.
Waa, salaamaaleykum. Man maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Man Soukey laa tudd, madame Thiaw. Man maay PDG Kër Yaa Astou. Ñu dañoo ñëwoon ci vente bi ànd ak sama xarit, sama doomu ndey Mia Shop. Ñun dañuy yëngu ci tissu, vaisselle, divers, lépp la ñuy jaay. Ay ñaw sax dañuy ñaw di jaay. Lépp la ñuy jaay, lépp lu jigéen di soxla war ko yittewoo dañ koy jaay. Ñun lépp la ñuy jaay, bagage jigéen yëpp dañ koy jaay, surtout nag ay tissu ak vaisselle. Lépp lu jëm ci tissu, vaisselle yooyu moom wax dëgg Yàlla. Waa, yëre yu 100% coton, 100% coton. Waaw, màggal lañ jëm, mi ngi nii. Génne ko. Ak ñoo bëgg lu baax. Coton 100%. Xam nga mi ngi noonu, waaw. Yëpp ay coton kii la, brodé anglaise yi. Xam nga brodé anglaise dafa neex si tàngaay, moom lañ ñaw. Ana anglaise bi? Ñaw na anglaise. Gis nga. Ak ay lafaya asli yi mi ngi nii. Waaw kay. Lafaya yeeg asli yi, gis nga. Yëpp ay brodé anglaise la. Waaw, ay cotonnade.
Moo ngi nii te dafa nooy, brodé anglais 100% coton. Moo ngi nii, gis nga lii mooy modèle ci brodé anglaise bi. À part ça, gisoo tissu bi moo nekk nii.
Moo nekk nii, moom laa sol.
Lafaya yi moo ngi nii, xool, jox ko lafaya cristal bi. Gis nga ko nii, moo ngi nii.
Yii yëpp am na fi.
Lafaya yaa ngi nii. Lafaya cristal waa.
Lu baax, waaw.
Moo xew si jamono.
Bii mooy lafaya cristal. Médoune, damaa bëgg bala ngaa dem nga jëndal si Jamil.
Mbubu gàmmu, mbubu màggal, nga sañse lu riche taraar. Gis nga ko, benn la fi. Boo xoolee tissu yu riche yëpp, bu ci nekk benn la fi, tellement que dañuy bëgg mu raar. Gis nga ko nii, qualité la, moo ngi noonu, perle yi tàkk. Booy gàmm mën nga sol, booy màggal mën nga sol, booy ngénte mën nga sol. Ñun daal loolu la ñu woote. Prêt à porter yi moo ngi fi, yu nooy, oyofal baay ami. Suñu sista bee nee si ginnaaw, moom moo koy ñaw. Su kay moom mooy gérer yëpp, moo koy gérer voyage fu nekk mu dem.
Donc yéen da ngeen am kuy ñaw, kiy jaay, kuy organiser.
Ku gérer vaisselle, man maa gérer vaisselle yi, moo ngi noonu. Gisoo lii vaisselle waa entreprise la. Dañoo am benn groupe bu mag boo xamante ni plus de 500 femmes moo ngi si. Xaar ma toog. Dañoo am benn groupe bu mag boo xamante ni plus de 500 femmes ñoo ngi si. Loolu moo waral groupe bi, moo waral stand bi. Groupe divers la tudd, tellement que lépp la ñuy jaay. Bu ñu xëyee dugalul ñu sax, di nga gis ku jigéen koo xam dina leen ne: "Mia, man de tey aw ma sax lu ma jëndee couche." Nga xam ne loolu yaa ngi liggéey di jàppale jigéen ñi, yaa ngi liggéey di jàppale livreur yi. Livreur yi bu ñu xëyee dañuy xëy dem taxaw buntu kër, buntu butigu Sukay Medina. Bu ñu xëyee dañuy ñëw taxaw sama buntu boutique Patte d'Oie wala Sacré-Cœur. Donc nga xam ne liggéey bi nekkatul yow kese, da ngay jàppale ay nit. Looloo tax nag ñu fonk ko, ñu ànd ceeg Sukay muy suñu mag nag, di ñu digal lu baax, di ñu teg ci yoon daal. Parce que macha Allah, macha Allah, am na expérience bi. Ñun tamit ñu topp si ginnaawam ak suñu beneen sœur bu baax a baax, nga xam ne Zeynab Niass la tudd, nekk Kaolack. Moom tamit lii ñuy liggéey da koy liggéey Kaolack. Waaw, Kaolack la nekk. Ñu amaat groupement la. Léegi ñun li ñuy liggéey nii Dakar côté Sacré-Cœur, kii nekk Médina, ku nekk Kaolack moom it da koy gérer. Waaw kay, ku nekk Tivaouane moom tamit da koy gérer. Tout le temps bus yi dañuy yóbbu bagage, di indi bagage, ñun ñuy gérer commande yi, macha Allah, macha Allah, di ko indi. Donc moo tax da nga fiy fekk cuuraay, fekk fi bougie parfumée, fekk fi tissu, fekk fi vaisselle, ba ci moquette 3D yi am nañ ko. Stand bi lépp daf fi xajul, moo tax ñu indi bu nekk tuuti tuuti. Lépp daal moo ngi fi, prêt-à-porter moo ngi fi, lépp moo ngi fi. Donc moo ngi noonu, ku ñu bëgg a jot, Kër Yaa Astou Divers moo ngi nii, accessible Patte d'Oie. Ñun tamit ku ñu bëgg a jot, Patte d'Oie côté Nabil Choucair, wala nga ñëw Sacré-Cœur 3, ci terrain Sacré-Cœur 3 bi. Bu dee bu Sukay, Medina nga koy fekk, rue 6 angle 1. Mën na joxe numéro téléphone am, mooy Kër Yaa Astou Divers moo nekk nii. Waa bu nekkee man mooy Mia Shop. En même temps mën nga ñu waa 77 426 79 94. Waaw, loolu la woon.
Mia mi ngi wax lu am solo, ndax lii mooy Sénégal, maanaam xàccandoo, dóorandoo, bokk li ngeen bëgg ngeen ànd ci. Mu mel ni fu mu ne nii yéen a ngi def lu am solo di entreprendre, nga nekk PDG bi jiite ko. Jiit yombul, mais yaa ngi mu ngi koy wax léegi, yaa ngi am Medina place. Léegi ku bëgg a intégré ci mbir mi aussi tamit nan lay def, ndax am na jigéen yoo xam ne bëgg nañ ku leen accompagner?
Waaw, ñun ñooñu sax lañ fi gën a nekkal. Boo xoolee dañu am ay groupe de vente. Groupe yi dañuy jaay en groupe. Groupe yi lépp lu ñu am dañ koy dugal ci groupe yi. Am nañ ñaari groupe de vente. Ñaari groupe de vente yu mag la ñu am. Mia Shop groupe de vente, Kër Yaa Asu groupe de vente. Mia Shop divers, Kër Yaa Asu divers. Ñaari groupe de vente yu mag la sax. Waaw, pour en gros rek groupe yooyu pour ñi nga xamante ne am na femme yoo xam bëgg nañ liggéey, amuñu moyen. Am na femme yoo xam ba bëgg nañ liggéey, bëgg nañ yëngu ci dara te amuñu xaalis. Ñooñu bu ñu ñëwee intégré groupe bi, lu ñu dugal ci groupe bi da ngay jël nga statut nga jaay. Boo amee sa client, boo amee commande nga ñëw ñu jaay la en gros, nga dem livrer sa client. Loolu yëpp dañ koy def pour jàppale femme. Xam nga femme jàppale femme la ñu wax. Femme jàppale femme la ñu mës a woote ñun. Femme jàppale femme.
Place bi mi ngi Medina, numéro bi?
Waaw, sunu place mi ngi Medina, rue 1 angle 6. Numéro bi 76 310 40 31, 76 310 40 31.
Mooy numéro bi. Ku ñu soxla mën nga ñu woo ci numéro boobu. Ñoo ngi TikTok, Kër Yaa Asu TikTok, WhatsApp, Snapchat, Instagram, ñoo ngi fépp. Foo ñu kii rek, soo ñu kiiwee message ñu tontu la. Boo wootee aussi, téléphone yi day fonctionner 24 heures sur 24. Ñoo gën a kontaan. Merci MPROD, kontaan nañ. Jërëjëf waa kay, merci.
Waaw, bala ñoo tëj dañuy gërëm site bu mag bi rek muy waa MPROD, ndax nee naa la mbër yi xam nañ ko, maaraay xam nañ ko, artistes yi xam nañ ko. Mu nekk site bu baax, képp ku fi feeñ moo la feeñal. Nee naa ko dëgg la, lu leer. Waa MPROD, yéen yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen liggéey rafet na, seen liggéey sell na. Di nuyu nag suñu grand Médoune, moom nit ku baax la, nit ku modeste la. Vraiment gis nañ seen liggéey ci biir Sénégal. Bu site internet yëpp meloon ni yéen, duñu xas benn journaliste. Vraiment lu baax ngeen di wane, lu rafet ngeen di wane, yéen a ngi jàppale jigéen ñi, di jàppale jeunesse bi. Kon MPROD ca kaw ca kanam.
Vaisselle yi laa leen wan fii nii. Boo xoolee lii nii, lii nii ay service la, lii nii tamit service la. Gis nga ko nii, lii nii service la, ay service. Lii nag mooy chafing nga xamante ni traiteur yi dañ ko soxla, ñiy def programme dañ ko soxla, parce que dafa pratique. Gis nga ko nu mu magee nii, gis nga ko. Waaw, chafing bu mag la, baax na te c'est du qualité. Waaw, moo ngi noonu. Am na en porcelaine, am na ay tasse thé. Donc yëpp ay vaisselle yoo xam ne la, bu ci nekk dañoo teg échantillon yi rek. Am nañu vaisselle yu baax a baax. Donc ku ci bëgg rek mu joindre Mia Shop ci 77 426 79 94, ak foo mën a nekk dañ lay livrer incha Allah.
Mu nekk foire Kaay Ma Jaay la, Dabaye Bar organisé ko, deuxième édition. Sénégal xàmmee nañ la bu baax a baax ci wàllum déco, waaye tamit ci bagage yi am solo yi ngay jaay. Dama lay bàyyi rek nga nuyu internetu MPROD TV.
Voilà, maa ngi leen di nuyu waa internet bi, di leen gërëm. Seen liggéey nag rafet na, macha Allah. Di nuyu aussi àddina, di leen wax ne Diva Saliou, borom ñaari Saliou, borom Dubaï, borom Chine, borom États-Unis, borom international, maa ngi nii. Jeeg bi dawul, jeegu natt 1 million ba 50 millions. Ba pare nag ma tëjil leen plus de 5 showroom ci benn fan. Lii de laa def, tubaarikàlla. Dabaay nag day sama nit. Ci benn bis, tubaarikàlla, ñaari xaay kib laa chargé wàcc ko ci digg réew mi. Ku tàppe Diva Saliou di nga xam ne ma def ci réew mi. Dabaay nag day sama nit, ndax ku ne xam ne ne aw ma jot. Sama conteneur bi, bi mu wàccee mardi la wàcc. Kon mercredi, jeudi, vendredi, heure bi daf maa waroon fekk may trier. Waaye tubaarikàlla, koo xamul noo koy def nam la def tax. Dabaay nag nekk liggéeykat, tubaarikàlla, du ma ànd ak alafinti, du ma ànd ak baadoola, du ma ànd ak kuy def bii bëgg na bii bëgg bii bëggul bi. Lii laay jaay. Ma ne ko vaisselle ma jaay, yéen it ngeen doon garant yu am jom.
Say xeetu bagage yaa ngi koy wax léegi. Yaa ngi ay cuuraay.
Waaw. Waaw.
Ànd cuuraay yeeg.
Waaw.
Seen acca acca acca.
Ma ne ko ay montre góor dama koy jaay ci Diva Saliou, borom ñaari Saliou yi, tubaarikàlla. Réew mi ba mu daj maa fi am ñaari Saliou. Ku mën de da ngay def, ku mënul bàyyi. Ma ne ko maquillage yi dama ciy yëngu à tout moment, venant des États-Unis, ma dem ba Amérique jëndi ko. Tubaarikàlla, macha Allah, national américaine laay doxee. Maay demal sama bopp, sama yaay nga fa. Déedéet, du ma seek, c'est-à-dire nationalité américaine. Weddi gis bokk ci, boo weddee ma ubbil la. Kaañ dem, ma ne ko kaañ dem nga xool. Ma ne ko samay xeet fontaine nag mu ngi nii ci digg réew mi. Nee naa la showroom ba mu nga cité Aline Sow. À tout moment Kër Massar, boo fa nee Diva Saliou maa nga fa. Nee naa la Grand Yoff maa nga fa, Guédiawaye marché Ndiarème maa nga fa. Kon fu ma nekkul lu jën di ragal géej. Ma ne ko xoolal lii maa koy jaay. Diva Saliou, borom ñaari Saliou ci digg réew mi, tubaarikàlla. Nee naa sama xeeti baax baax nag su ma ko wanee du xaj. Comme da ngeen ne 5 minutes moo leen dese, naa tënk wal leen la bagage baax yëpp maa koy jaay. Pousse vaisselle yi maa koy jaay, tubaarikàlla. Dafa am classe. Ma ne du ma moroomu mbojo mbojo. Ma ne la xam nga classe nga wax, waaye vaisselle yi am na école, am ay professeur, am ay jàngalekat. Mu ngi nii ci Diva Saliou Dubaay. Nee naa la ku mën def, ku mënul bàyyi. Gis nga yu mag, màggal gaa ngi ñëw, gàmmu gaa ngi ñëw. Nee naa la du 24 heures, du 48 heures, waaye 72 heures, 3 fan muy tàng. Maa ko sañ, maa ko def.
Ku la soxla, sa numéro téléphone tamit lan la?
Tubaarikàlla, da ngay def 77 633, daal di laal 11, def 01. À tout moment mën ngaa def 70 307 13 15. Damay ñëwaat, nga def 77 255 75 92. Xaaral ma woote tubaabe nag civilisé. Ma ne ko xaaral jikkoy ñeeño jéem a duggoon. Voilà les amours, je vous présente mes articles Diva Saliou. Damay civilisé tubaabe. Sama article yaa ngi nii. Am naa ay ànd yoo xam ne à partir de 5000, 7000. Nee naa sama place bi à tout moment 1000 francs. Boo ñëwee da ngay am. Foire la ñu woote. Foire nag duñ ko woote rek Ñun jël bagage yi aj ko ba caaka njaay, wanteer leen, ñu wanteer bagage yi, ku ne dem ca la nga ne. Sama showroom boo ñëwee cité Aline Sow, en face pharmacie Barhama Niass, man nga fay fekk. Nee naa la Grand Yoff ci côté église ba Diba Sali wang fa, Guédiawaye marché Ndiarème Diba Sali wang fa, Kër Massar Diba Sali wang. Jëlal li deet kaay ni bala maa am jàmm, jëlal ma sama saag yee, xëccal ma ko ak tissu maa ko moom, lii lépp maa kii. Kaa jël sama console, kii koy waaj a jënd ci 80,000, 400 000 kaa.
Moo koy jënd.
Moo koy waaj jënd, ñooy waxaale noonu, moo tax ma bëgg a gàttal wax ta dem. Ma ne ko lépp lu ma am de ñi may jaay sama console bee ma ko gënal ci benn fan. Lu góor naan su subaa ma def ko, bu ma gontoo tubaarikaala def ko. Ñaari oto laa jox sama yaay ci benn fan. Jour fête des mères, lu jënd ragal géej tàppe leen Diba Saliou xam ki ma doon. Sama console bi daa mel ni daa waaj a jar. Ma ne ko jigadiwu leen ma, waaye yéen seen site bi maa xam ngeen ne àddina yéen lañ bëgg. Nga ne ma nan Mprod mi ci digg réew mi, képp ku am looy fësal wool Mprod. Séeri Jami Gueye ko moom, tubaarikàlla macha Allah, defoo fi deli, wane woo fii le motif, defoo fi lu bon, lépp lu baax ci réew mi yaa ko wane. Weela maal tubaarikàlla, yéen laay topp ba zéro tubaarikàlla. Sama console waaw, showroom ba nag gis nga bee monté guñ ko. Xam nga nag li duuf ci nag bi lépp xaju ci cin li, dañuy cof dem ba beneen, ndax tubaarikàlla ku ne xam na ma ci réew mi. Jeeg bi natt 500 000 ba 50 millions, daw ma xaalis kenn, ndax su ma ko defoon du ma ñëw ci foire bi. Maa jeegu social bi, mbaa xam ngeen ne maa indi 10 000 couches ak ay yupp laa barki Serigne Sa lépp laay maye. Fas yéenee jàkkaarloog Ndella Madior ak yeneen pépinière yu ko soxla ci social laay dox. Waa maa ngi ci ànd ak waa M Pro, waa M Pro laay àndal ñu def social yi. Ngeen xam ne ay waay waay waa tonton Medoune, yéen a baax, yéen a jantal, yéen a xeeñ lu neex. Tiimoo ma sa caméra bi rek ma taf samay bakkan, ki may filmer noonu la xeeñee neex. Xaaral ma jëmbeelu ngeen xool sama modèle. Baarikàlla.